Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen yendoo? Ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Tàmbali nañu sànq, njëkkee kook ay woy yoo xamee ni sedd na xol, waaye dëggal na ni ay nopp gar mi ngeen yor diggante Ajot Kiné Lam ak ki nga xamee ni moo di Kumba Gawlo. Jot nañoo mos ñaar ci ay woyam. Bu njëkk bi mu ñuy nettali histoire Jéeri Joor Ndeela mu damel Samba Yaaya Fall. Xam naa dina am bis ñu defal ko programme ngir waxtaane ko, ndax yooyu itam dafa bokk ci jotaay bii di wëndeelu ñu leen koy amal jeudi bu jot guddi gi. Man El Hadj Man Mbaye Garmi, Mbaye Dieye Faye ak Puissance, gan yi it di jóge fu ne. Tey xam naa dinañu xuus Louga, waaye dañu ko jël jotaay bi def ko thème, jagleel ko ay valeurs yoo xamee ni xëj na Sénégal la fekk baax. Aada Sénégal, ku ne xam nañu riche na richesse boo xamante ni loo ci laal rek, boo ko dee waxtaanee da ngay dese. Tey nag daañu waxtaanee laabaan. Laabaan nag bëri na ay secret ak ay mbóot yoo xamee ni ñoo ngi ci. Ku ne laabaan, sa xel war a dem ci Adja Aminta Gueye. Ku ne laabaan, sa xel dem ci Ndeya Sa Fall, xale yi tuddee ko mère Njaabi, moom lañ daan àndal di dem Njaabi. Waaye ku ne laabaan ni sëy, ku ne sëy ni seetlu, ku ne seetlu ni yëfi jigéen. Yooyu yëpp nag tey dañu ko def rek tem ba woolu ki nga xamee ni mooy Ajot Daba Boy. Moom it jigéen ñi jox nañu ko bopp ci ay seet ak ñoom seen. Donc laabaan méngoo na ak sëy. Fee ngeen di seen beneen plateau bi, fa la jigéen ñi nekk tey. Ñun nag góor ñi ñoo ngi toog, communicateur yu mag yi fas yéene wëndeelu ak yéen ba ca kanam ci Télévision Futurs Médias. El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, jox la sa wàccuwaay, bég lool ci sa teewaay ni alxames bu jot ci wëndeelu bi.
Jërëjëf Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte nag ak contentement nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers le monde ak ñi noo seetaan ci sous région bi ak ñi nga xam ne ñoo noo seetaan ci 14 régions Sénégal yëpp, rawatina nag tubaarkàlla les 45 départements. Ku ci nekk ñu ngi lay jàpp loxo, di la wax ne wëndeelu mi ngi lay ndokkeel, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Abdou Faye bu baax a baax, di sargal ak di ndokkeel nag bu baax sama soppe bile di Mbaye Dieye. Xam nga moom wàccuwaay Youssou Ndour lañ koy jox saa su ne.
Wallaay.
Ndax mooy cëram. Maa ngi ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Seng seng Birame Dieye, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm bu baax.
Amiin.
Di am mbégte ak contentement feggoo ak yow.
Jërëjëf.
Ndax international nga, international nag du caaxaan.
Déedéet.
Te nun dëgg dëgg national lañu. Kon bu nu feggoo ak international, war nañ ko jox cër bi ko Yàlla jox.
Wallaay.
Kon ñu ngi lay jox cër bi la Yàlla
Li bambara yi naan Mbaye Dieye mondial.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ñoom Baba ni ko ne, ñoom Baba ni Mbaye Dieye mondial la ñu ko Mbaye Dieye mondial.
Mbaye Dieye. Bilay Baye Cheikh, Baye Cheikh, Baye Cheikh, jege diw gi mooy tax a niin.
Déedéet.
Kon maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm bu bare.
Jërëjëf.
Di jox nag, di wax ne tamit maa ngi sargal sama ndey yu baax yi nga génne léegi. Njaa bi mu baax mi lay, maa ngi ko jox wàccuwaayam, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ajot Ndeye sa Ndeye
Ndeye Asta Fall mu baax mii le nga xam ne moom itam kenn mënu tudd laabaan ci réew mi te sa xel du tàbbi ci moom.
Géwélu kaw kaw la.
Waaw, géwél day kaw kaw.
Ko yaay, yow géwélu kaw kaw nga.
Non, géwél bu kaw kaw rek wóoru.
Géwélu kaw kaw la.
Géwél day kaw kaw, bàyyi seex.
Bugguma géwélu kaw.
Moo tax taasoom neex. Moo tax taasoom neex. Waaye di ndokkeel nag ki mu feggool, ajuta Aminata Gueye mu baax mi.
Waaw.
Nga xam ne moo daan feggoo ak ki nga xam ne kii mooy ajutu Ndey Mbeng.
Mooy Sénégal.
Moo daan feggoo ka nga xam ne kii mooy Xaar Mbeng.
Mooy Amin, mooy Sénégal.
Kii toog, Baye Cheikh, su mbaaye masaana taxaw, su waxee bu gëstoo ci ginnaawam, su ndaanaan yu tontoo rek nga xam ne ndaanaan way na.
Mooy Sénégal.
Wax na.
Wallaay.
Ajutu Aminata Gueye moomu nag ñu ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Man maa ngi ko xamoon ca kër Ndey Fall mu ñu dénkoon maam góor gi Njaay, l'enfant chéri de Dakar.
Wallaay.
Bàjjan bu baax.
Wallaay.
Maa ngi ko jox wàccuwaayam. Seetkat bi nag mbay am na mbir.
Ajot Daba Boy.
Yëngal na àddina Daba Boy.
Ñi mu doon fekk leen
fi. Moom daal dina gë na gëjee seet si seet gi te wax ñu lan la wëndeelu wax.
Ba pare man sama xarit la, fu mu dem rek il faut mu yóbbaale. Malaami nag mboose, malaami nag mboose, moom sama xarit la. Ajot Daba Boy.
Xam nga Baye Cheikh, dafa am ñoo xam ne ñii dañ la bëggal seen bopp.
Dëgg la Mbaye.
Moom nag daf ci bokk.
Wallaay, sama xarit.
Ni Soodu bu sa mel ci yow.
Wallaay.
Noonu la mel ci yow.
Sang-sang bu yàlla.
Ni Ngoone Njaay géwal mel ci yow. Gor su baax si noonu la mel ci yow.
Dëgg la.
Di ndokkeel nag maas mi xëy xëy Louga.
Wallaay.
Ca dëkk ba nga xam ne nii fa la Moustapha Diop nekk. Ma nga xam ne nii tëgg tëgg da ko moom ba bàyyi fa waañ. Kon maas, maa ngi la jox sa wàcc waaye di la ndokkeel. Di la doon rek kàddu gi, Baye Cheikh.
El Hadj, kontaan nañu lool. Mbaye Dieye, ñu ngi lay nuyu. Wax naa ko léegi, Mbaye Dieye mondial moom la malien yi wax de. Ñun xëj na li la jege doo xam.
Déedéet.
Doo xam njëriñ Waaw.
ko xam. Nul n'est prophète chez lui.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, déggal lii Mamadou Mbaye.
Ay man fu ma jëm ak géwél yi. Mbaye Dieye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, bëgg lool ci teewaay bi comme chaque jeudi.
Jërëjëf Pape Cheikh Diallo.
Alaaji Papa Cheikh sax laay waxati nag.
Waaw.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dugg ci kër diine yëpp, ziar leen kulim juum. Waaye ñu ziar sunu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Baye Cheikh, di jox askan wépp nag loxo. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk ñu ngi lay tàllal loxo di la ziar. Am mbégte teew fii, sunu borom mayti ñu ñu fekkee ak tal. Li ma doon wax naan Yàlla nañu may ay alxemes rek ñu koy fekke di toog fii.
Amin, amin.
Di ko partagé ak monde bi yëpp, parce que TFM dafay wër seetu la. Ziar naa la, Baye Cheikh. Et di wax nan la fi nga teg sa tànk foofu rek la.
Jërëjëf.
Jëw bi benn la, du ñaar. Ko wax mu ne aka yaru, aka baax, aka mën a gëstu. Car macha Allah, je touche du bois. Lépp lu doon lëndëm, Yàlla na doon leer ci yow.
Amin, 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 amin.
Yàlla na nga fi yàgg toog te Yàlla bu sa xel fattu it nag.
Amin, amin, amin.
Parce que réew mi soxla na la, àdduna la soxla.
Amin, amin, amin.
Balaa nga koy xam nga daal di xuus rek, foo dugg dinañ la joxoñ. Waaw, ah, loolu nag Yàllaa koy def. Mbër mi jóge ci Yàlla, boo ko naree caxabal, Yàllaa lay njiin.
Wallaay.
Te njiinu Yàlla xajul ci nit.
Wallaay, xajul ci nit.
Baye Cheikh, yëg nga ni xeer bi ci diggu géej yëgul ndoxu taw.
Déedéet.
Xamu ko sax, xamul sax ndax mi ngi taw. Ndax fa mu nekk la. Kon nag jox nañ la sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Wëlbatiku ziar Abdou Faye.
Puissance.
Sama mbokk Birame Gueye Mambaas mu seesi Awa Diagne. Baye Mboori Awa Diagne. Moom Mbaye Faye rek ko jur.
Walaay, walaay.
Waaw, mbooray maamam. Kontaan naa, Abdou. Wëlbatiku ñëw nag ci Mamadou Mbaye Garmi. Garmi, li ma lay wax rek laa lay wax. Ku dul joxe cër, kenn du la jox cër.
Déedéet.
Te yow ci nga dëkk ci di ma màggal. Ak Baye Cheikh mi, dégg nga sànq li nga wax ne international la, ñun national la.
Mbaye Gueye mondial.
Loolu Waaw, loolu ku sa xol di bañ doo ko wax. Waaye Yàlla dafa bëgg kuy màggal doomu aadama. Ndax ñun la gën a fonk nag. Garmi, li ma la waxoon laa lay wax. Yow ñëpp la bëgg, mbay.
Macha Allah.
Koo wax Garmi mu ne aka yaru, aka baax, aka yor puso te mën a ñaw, aka civilisé it. Nit ki da nga koy xool rek xam li ci xol bi. Mbay, kon maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dakk. Yàlla na nga am jàmm. Te tamit nag loo song, Yàlla na la su prophète Mohammed accompagné, gunge la. Waa Garmi, ki nga feggool mooy kan?
Mooy Massam.
Waaw, dama bëggoon rek nga daal di du njàmbaas, du ko defee ma sëfurle.
Bët géwél ba ci
Waxoon naa ko fi, xam nga moom day sunu mbokk.
Te xam naa boo sëfurlee di nga ma jox ma passé.
Bu Yaay passé.
Te xam naa ni su ma passé, su may passé, puissance moom may wisal ndox.
Moo lay wisal ndox.
Dina ma jox tuuti dàkkaandeeg bulo.
Déggal li.
Ndax kii boo ko tuddee Ala kulli aal di nga dem Louga.
Ndax mu kàddaaral.
Waaw waaw.
Boo tuddee Maas.
Maas.
Tudd Abdou Diouf.
Dëgg la.
Boo ko tuddee, tudd Jili Mbay.
Wallaay.
Dëgg la.
Wallaay.
Boo ko tuddee, tudd ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fekk baax dëkk bu mag bu riche boobu noonu di Louga. Nga xam ni berceau wu aada ak cosaan.
Ndeysaan.
Dëgg la, cercle de la jeunesse.
Waaw waaw.
Moo doon Maas Sam. Bët géwél bi àndoon ak Jili Mbay.
Dëgg la.
Moo doon Alaaji Mbaay ma daan war faso bàyyi Mamadou Mbay.
Seetal ma lii.
Bët géwél mag ba ci Louga.
Moo doon baax baay.
Kii moo doon ndaanaan yu mag yooyu nga xam ne nii ñoo dëkk Louga.
Ndeysaan.
Moo dëkk ba nga xam ne nii fa la David Diagne dëkkoon. Nga xam ne macha Allah kenn du tudd. Ndaana dëgg-dëgg intellectuel yu mag yi ci doo ko tudd.
Dëkku Samba Suuna.
Moo doon Samba Xëri Siisi.
Ndeysaan.
Mi maamoon personne commandant cercle ci teewu kuñ.
Bul sori, sëtam baa ngi toog.
Xam nga
Sama am.
Bul sori.
Garmi.
Soriwut, mi ngi nii, kuy laaj sët baa ngi.
Maa ngi.
Xam nga kon Baye Cheikh maa sa bokk ak RFI Mbaye.
Waaw, RFI, waaw.
Ak bëgg Youssou Ndour.
Wallaay.
Loo wax mu ne Youssou. Ñu leen di tàllal loxo Louga googu.
Ndeysaan.
Fa nga soxee ko fa la aar samp cuukelam sax laay wax. Cercle de la jeunesse.
Cercle de la jeunesse.
Bu Louga.
Wallahi.
Nga daal di wëlbatiku, sa xel dem ci ñoom Vito. Bassiste bu mag ba. Waaw, nga xam ni ñoo, waaw. Booy giri Maguette Dieng.
Mi ngi noonu.
Mi nga xam ni moo bokk ak Ndare Baba. Gisuma ko waaye xol bi neex na fi mu ne. Yow fa moo tax ñu lay jox nag sa wàccuwaay. Ñëw nga sa kër. TFM a ngi nii. Baye Cheikh.
Bay.
Contentement am na tey. Waaye nag dama noon naa njëkke fii rek sargal njiitu réew mi. Ndax kat nag di dal suñu kaw fi mu nekk ci taw. Waaye dañ koy sante Yàlla.
Waaw, metti na.
Bu taw bi ñëwul waan dañ naan baaw naan. Bu ñu baaw naanee pour ndox mi sotteeku. Waaye ñu koy ñaanal mu attan ko. Réew mépp attan ko, ñi mu ni ndox mi jël seen kër. Ñi ngi leen di massaw ñoom ñëpp nag. Ndax ci lanu bokk ñun ñii. Am nañ fay mbokk.
Waaye yàlla na Yàlla def li gën. Te kenn bañ cee loru.
Amiin, amiin.
Baye Cheikh, ziar soxnaam Ajaratu Bareem Fay mi nga xam ne nag moo jàppale borom këram. Booy ñaanal réew mi, da ngay ñaanal nag ki Yàlla dénk réew mi. Parce que ne woon naa la siwo bële laa la wax de.
sax
Waaye bii dama naan la ndaa.
Neexut a yenu.
Neexut a yenu. Kon nag Baye Cheikh, ma ñëw nag.
Waxutu wala ak yenu réew.
Yenu réew. Ma ñëw nag ci borom kër gi. Boo waxee sax mu ne moomuma kër gi, seen kër Dégg nga la mu wax bu yàggul ne Mbaye Dieye, foofu nga toog yaa fa war a toog.
Wallaay si.
Yaa yëpp Mamadou Mbaye Garmi wax ko muy Yuusu ma jigéen. Naaru sunu yaay day soxna ak sunu baay Eliman. Koo koy bàyyi Birane. Kooku nag moom mooy bàyyi Coro.
Ak Nelson.
Waaw, ak Nelson sama xarit bi.
Sama géer.
Wallaay, moo bokk ak Njaga Nduur, suma rakk ji bokk ak Buuba. Moo jur sama doom ji Birane. Youssou, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin Mbaye.
Loo yenu yàlla na oyof.
Amiin waay.
Ci yow boole ak daraak wax.
Déedéet.
Loolu la ñëpp wax. Te li ñëpp waxee dëgg. Kon nag amal jàmm. Jàkkaarloo ak sa télé. Te xam ne tey jii li nu fas yéenee waxtaanee, yow xam nga ko.
Tey dañuy laabaan.
Ñii toog fii, yow xam nga leen. Léeg-léeg sax daan nan ànd ak moom muy mbalax.
Gis nga.
Waaw.
Bi ma dugg see léegi nii, balaa ñu nuyu Abdou Faye puissance, Ndiaga daf ma woo ci pet. Ne ma ah, émission bi moom heureusement ba émission mag la. Waaye xam naa ne bu doon yëfi xale la, nañ ci bind interdit au moins de 18 ans. Ndax laabaan la ñuy waxtaanee.
Moom la ñuy waxtaanee. Papa Cheikh, plateau bële. Nga ni ku toog fee.
Ajaratu Ndeya Safal.
Kooku nag mooy ndaanaan bu mag bi nag. Ajaratu Ndeye Asta.
C'est cool. Koo koy Sénégal.
Léegi rek laay waxtaan ak moom ba mu am ko ñuy tudd. Kontaan nañ sa teewaay. Boo gisee toogaay bi rek, xam ne c'est une grande dame. Personnalité du jeex. Daba Booy.
Daba Boy.
Moom bu génnaan dana romb sama buntu kër, bu ma rombee bu ma gisee taxaw.
Sacré Cœur la dëkk.
Ñu waxtaan. Daba mu neex ñëpp nag.
Adja Mi ci coow lu bëri li.
ay waxam neex ñëpp. Waaw, Daba baax. Xam nga sax sama xel day dem.
Saa yu defee dégâts man la ñuy woo.
Yaay xaritam.
Waxal ak Daba.
Kon nag Daba, kontaan nañu tey sa teewaay. Waaye ki toog ci digg bi, Aminata Gueye.
Adja Aminata Gueye.
La ilaha illallah. Est-ce que xam nga Baye Cheikh? Sama baay ba, yàlla na suuf oyof ci kawam. Daan na génn gorongu mabas. Aminata Gueye taxaw.
Tëggu fajar.
Waaw.
Ana caq ba.
Ñu taxaw caq ba, ani caq ba, waaye caq ba sa maam soloon su mi jox sa day moom lan la solal. Ci kanam tuuti fii dana bir ajaratu Aminata Gueye. Kooko yaayu ogg ma ñuy jooy te noppeeguñ.
Ndeysaan, Oko Jaañ.
Waaw. Baye Cheikh, Maa ngi la koy waaj a delloo, waaye ah, Baye Cheikh, tiis dal sunu kaw.
Wallaay.
Walaa waroon sax njëkkee.
Wallaahi.
Muy sunu jarbaat. Nga xam ni ki ko jur, fekk nga ko sax New York ba tàyyi. Louise Mbaye ko jur.
Louise Mbaye.
Moo bokk ak Awa Mbaye, yaay Sóora Mbaye, Mbaye Fall.
Les femmes de la diaspora.
Kooko yaayu Penda mi ñu dëkk Elie Diagne.
Louise Jojo.
Ah, doomam sunu jarbaat génn àdduna.
Baye Fall bi.
Maa ngi doon wax sax naan bu fotoom nekkee fii ñu daal di ko wane.
Am nanu ko.
Muy Mbaye Gueye Mbaye.
Am nanu ko, mu ngi.
Ñëpp ñëpp jooy ko. Xale yi foo sànni mbàtt mu takk. Ma koy jaale xale yi seng seng yëpp. Ñoom Zapata.
Dëjëm bi barki démb, dëju nongoloo la ma fàttali.
Wallaay, kenn mësul gis lu mel ni Xale bu baax, yaru, dara dalu ko.
xarit ba.
Jàpp na bay waaj a julli. Wax ak soxnaam. Ne ko bu ma jullee ba pare woo la. Soxnaam yeewu taal téléphone am, gis ñu def rip. Muy jëkkëram.
Bàyyi rip yi.
Moo tax dañu moytu rip yi. Waaw, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, xale la.
Madd Fall.
Madou Fall.
Ndaanaan ba.
Baayu Aziz.
Waaw, Madd.
Ak Garmi Fall.
Dem na.
Démb la loolu xaw ma.
Madd Fall. Madd Fall.
Wallaay.
Wallaay Tamsir. Ah, démb. Denc nañ ko Touba.
Tàgg yàq nga emi tàgg nga ñu lu ñu yëgul.
Waaw. Du ci yàq dara, day tax rek ñu wax ci moom lu baax. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amin.
Waaye Ndaama Fall.
Waaw.
Boole ci Ndaama Fall.
Waaw.
Téer jooy na. Ñaw jooy na.
Waaw.
Silwisa jooy na.
Waaw.
Bilaay borom xolu jamaa boobu.
Wallaay.
Nga xam ne kuy ndaanaan ñawal na la ci àdduna.
Ci Yàlla.
Sunu borom ne ko da ngay dem. Ndaama Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm téye.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm téye.
Amin, Baye Cheikh.
Amin.
Kon yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amin, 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 amin Mbaye.
Ñu man delloo la nuyoo gi.
Voilà, nuyoo baa ngoogu.
Waaw.
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Diallo.
Kontaan nañu lool. Puissance.
Waaw, di sant Di sant Yàlla rek.
consultant wu émission bi tey. Tey di nga consulter yu garaaw tey.
Non, oui ma.
Xam na laa ban.
Da nga am invité.
Te ñii fi toog, man daal du ma consulter dara.
Mais tey di nga consulter. Ñu ngi lay nuyu, puissance.
Maa ngi leen di fay. Baye Cheikh, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ah, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama wajur yu fi des, di ñaanal sama wajur yu dem, di sant Cheikh Mbacke Darahman sama sëriñ, di ñaanal sëñ Mourad Abi Mbacke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal nag Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ak Abdou Kanji, tubaarkàlla macha Allah, ñu yàgg fi lool te wér, yàgg a taxaw taxaw baayam. Baye Cheikh, di nuyu président Macky Sall ni ko Mbaye Gueye waxe, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Yan bi woyof toll ak soxnaam su baax ci Adjaratou Marème Faye Sall ak ñi ci yan ñi ci ndox mi. Ñi ci ndox mi nag nañu jóg dugg ci ndox mi, tubaarkàlla macha Allah, bokk kook ñoom. Waxuma ceeb ak diwliñ de, nan fexe ndox mi génn seen biir yi nekk ñu nekk ca nañ nekke woon ak nit ña. Su ma jógee foofu, Mbaye Gueye, nee naa la bu ma la gisee rek Youssou maa jigéen laa gis sa wet. Li Baye Cheikh wax léegi, Mamadou Mbaye Garmi wax ko léegi, nee na international nga. Personnalité bi ëpp na, dignité bi ëpp na. Ñëw naa sa kër démb, fekk la nga tiis lool, jóge ci dëj bi, mu ñëw defal la ne la magu jàmbur, Yàlla rek a man. Yàlla nga gudd fan téer bàyyu caane ak fallu.
Amiin. Amiin.
Mbaye Gueye, sa wàccuwaay Yàlla la ko jox, Yàlla na jëm ci kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu nag Baye Cheikh mi nga xam ne chaque jour ma ne ko yaay sama directeur, Baye yaay sama directeur, li la Yàlla defal kenn mënu koo dindi.
Rafet na.
Sama mag ji Pape Diouf dane garab bii doon penc ëllëg law ba di ko gis ba koy gor, déedéet, ne du dañ, du dañ, du dañ, Yàllaa ko def. Yàlla sunu borom dafa sàkk doomu aadama téemalewu leen, dafa jox ñuy du tuuti, jox ñi li ñu gàññ, ñi lu ne mu ne du dañ, du dañ, du dañ, Yàllaa ko def. Mooy ñëw nag ci Mamadou Mbaye Garmi, sama nijaay, sama idole, borom xolu jamaa bi, nga xam ne lekkoo dara bàyyi kenn, yaa yaatal, yaa yaatule.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bi lay magu jàmbur yaa ma bëgg.
Ndeysaan.
Di ñëw nag ci ma samb mi ngeen Louga. Tey Louga ngeen invité le poète de Louga international, Moustapha Diop ko yóbbu Makka, mu fekk fi billet yu bari nag, mu jël bu Moustapha Diop dem ci Makka. Gewel bii toog, su mag ñi masaane jóg, maamam la ñuy lëng, ànd ak moom ci bari géej yi, ànd ak ñoom ci damel yi, ànd ak ñoom ci pays yi, ànd ak ñoom dugg Cilmaxa, dugg Louga, dugg Kajoor, tubarkàlla masala. Soxna sax giir ñu mag ñi yëkkati nañ ko jox ko maami ma sàmb mi toog, tubarkàlla masala. Moo tax mu mel nii ko Yàlla bindee, mu def fair play. Moom géwlu fair play la. Moom day gis dara muy bëgg a dem, mu laal ca loxoom mu dem. Mel ni puissance. Youssou jigéen, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëri Kumba Law beeg boobu Kumba Law be góor Ayda Coulibaly ani soxoma suma ko bétti Ayda Coulibaly, yaayu Nelson ak Birane le DG le Piliconi ak kan, ah, ndey soxna. Di nuyu nag sama yaay yi toog, nga xam ne maa ko yàgg, dama ko yàgg topp kii, laaj ko, dama koy topp bi mu dëkkee talib bees, di ko topp ak gorom Moustapha Seck, sama rakk jooju yaa ko mayoon sa doom. Di nuyu nag sama yaay ji nga xam ne, ah, tey ku dégg fajar, tey ku dégg sabari fajar nag ci moom mi nga koy dégg.
Perkaalu 5 heures du matin.
ak Perkaalu yaa ci àgg de ba yaa ci àgg. Waaye nag may nuyu tubarkàlla macha Allah.
Aja Daba Boy.
Ajar Daba Booy, Daba Booy, na nga def? Maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm ci kër gu riche gi, le télévision du peuple.
Oui.
Youssou jigéen, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Kon ci kanam incha.
Jeena nuyoo baa ngi noonu. Maas, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, maa ngi lay fay.
Ndokkeel la Bëgg lool ci teewaay bi tey.
Maa ngi lay fay, Baye Cheikh, di kontaan ci invitation bii ngeen ñu invité tey ci télé bu mag bi. Loolu la Yàlla dogal. Masiré si jey Fatim Pend daam aw fas tudd ko jëf Yàlla, ñu ne ko lu mun mu ne jaam bu ko xëy, jaam bu ko bañ, saa boo xëyee ci naqar rek ngay xëy. Yàlla lu mu jëf noppi na. Di la ziar, di ziar góor ñu baax ñi nu dajal, Alaaji Amadou Mbay Garmi, macha Allah, Mbay Jeey Fay, wax nga ko, international. Loolu moom loolu la Yàlla dogal. Ndax xaritam bu baax bi mu àndal mu Yuusuma jigéen, nga xam ne dama ko tudde Baraada.
Baraada.
Lu mu wund?
Lu mu wund mooy da ngay boyal fourne, def këriñ, boyal ba mu xal baa nga teg ci gaz bi, jël baraada def ci, jël warga def ci, muy bax lépp baraada yi muñ nga suukar fuural xel nit ñi naan, waaye ku ko indi baraada.
Te
Kon baraada moom boobu laa ko tudde.
Jërëjëf. Maa la wax loolu, baraada la.
Youssou Ndour baraada, ndax lépp lu ñëw rek mooy moo koy ak moom moo koy téye, maanaam ba xel nit ñi ñëpp naan, te moo yor tàngoor wi, moo yëg métti métti bi. Kon Youssou maa jigéen mooy baraada.
La ilaha illallah.
Wax boobu nag ku ko jël na ma fay. Maa ko wax.
Mbay dana ko way de.
Mi ngi noonu, mbay na ko way.
Mbay dana ñëw ci baraada.
Mi ngi noonu, maa ko wax, Youssou maa jigéen baraada. Di nuyu Abdou Faye sama waa ji puissance.
Ndeysaan.
Macha Allah, di ku baax. Yàlla daf ñuy daje fu bare bari, maa ngi koy ziar. Waaye nag di nuyu ñi nga xam si la mooy ni nga ko waxee léegi, nday as ma Assa Fall, nday jaabi nga xam ne ndaanaan la kullu fadlin.
Lay barkaal.
Maire bi xaw moon nag moo jur Ogga Diagne.
Wallaay.
Ogga mi nga xam ne moom daan daaneel ci Moustapha Mbaye.
Ci Moustapha Mbaye mooy
musical baayam Pape Diagne.
Yàlla ko yàlla lafal ca.
Papa Diagne.
Papa Diagne.
Daan tëgg lu rëy di ko ànd ak ki nga xam ne mooy baayu kii jang.
Boy way.
Kii jang daa waykat bi nu mu tuddati?
Njuga Jang.
Ku jigéen ki.
Ami Collé.
Ami Collé.
Ami Collé Dieng.
Ami Collé baayam. Mook Pape Diagne, mook Pape Diagne ñoo doon ànd. Ak kii Cuun ak ki dëkk Thiès. Pape Cuun.
Moom mooy Baye Biram, Baye Biram
Mook Pape Cuun ñoo doon ànd. Boobu Ogga Diagne mosaana ñëw Louga, ñu ne ci xaadri daayira xaadri ci Cheikh Sele Sow ak ñoom Ale Samba.
Wallaay.
Macha Allah, ñu tëgg tabala yi. Ogga la ñuy roy.
Wax na lu yàgg.
Waaw, lu yàgg laa wax. Mi ngi noonu, kon ñu ngi koy ziar.
Ci Louga gu njëkk.
Ca Louga gu njëkk ga.
Nga mag ñu Louga la ñuy wax.
Macha Allah, di ziar su Ajaratu Daba Boy, ñu ngi koy ziar, macha Allah, di ziar ñëpp.
Ci Louga gu njëkk.
Waaye nag di nuyu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal Serigne Babacar Sy moom Serigne Mansour, macha Allah. Waaye di ko ñaanal xalifa yi ci réew mépp. Waaye di ko ñaanal kilifa réew mi nag muy président Macky Sall. La Serigne Abdou Aziz Dabakh daan wax: boo duggee ci gaal yor sa ëmb, bul ñaan ëmb bi mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee yaa ëmb bi yëpp ngeen bokk mucc. Kon moo yor gaal gi, yor Sénégal, yàlla na mucc ba naan nag moom mucc. Ñaanal ko soxnaam Adjaratou Marème Faye Sall. Waaye Baye Cheikh, fan jëm tey Louga dana rëy, ndax Lougaay Sénégal de. Ku baax koo dàq rek, boo ko dàqee dana ñibbi Louga, te bu ca kanamee tuuti dana xam ni Louga la ñu jëm. Waaye Baye Cheikh, macha Allah, yow nag dañ lay ñaanal. Yow moom li ni benn nen nga, kenn du la omelette, kenn du la baxal.
Nan ko mayonnaise.
Nan la mayonnaise, ku ne cëpp mburu.
Ku ne cëpp.
Waaye nan la ñaanal yàlla lafal la cat te sàmm la ci barke yonent bi. Kontaan
Allahumma amiin.
Amin, amin.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Mass, bëgg nañu. Yéen it ci ngeen bokk. Dinañ leen teral ci yi ngeen di gis ci taabal ji. Numéro téléphone yaa ngi noonu ñu affiché ci suufu écran bi: 88 628 22 22, 88 628 04 04 05. Defe naa min ngeen numéro téléphone yi. Ngeen woote, bu ko defee ngeen mën a bokk ci jotaay bi. Adja Aminta Gueye ngi fi, Adja Ndeye Assa Fall ngi fi, Adja Daba Boye ngi fi, ndax jigéen ñi ci seeni sëy ak ñoom seen dañuy bëgg di seetlu ak yooyu yëpp. Adja Ndeye Assa Fall, ñu ngi lay nuyu yaay, bég lool ci teewaay bi tey. Voilà, defe naa dégguñu ko, takkagul micro. Voilà, donc ma bàyyi ñu organiser foofu kon mu takk. Waaw, ok.
Waa, asalaamaaleykum Pape Cheikh, sama doom ju góor ji, maa ngi lay nuyu.
Ngi lay fay.
Di sant yàlla nag, di julli ci yonent bi, sangub sang yi ci Medinatul Munawwara. Di la nuyu bu baax nag, di la dolli, di la nuyu, ndax nag Mbaye Guèye bu la lekkee aloom na ko gërëme coy.
Moo ko tàbbal suuf.
Su ma tuddee Ndey Asta Fall ba tudd njaabi ala baadoo la, Pape Cheikh Diallo am na ci pan de responsabilité.
Ndeysaan.
Sama doom ji, su ma dee wër monde entier yaa tax, bu nu ma dee tudd yaa tax, su dee wax man a kan yaa tax. Plateau bu ma toog wax ko, télé bu ma toog wax ko. Bi may génne njaabi, liggéey naa ko 2 at, bàyyi ko sama kër di ko tegal sëfoor yi si Kafane ci terminus Salibes ñu di ko fekk.
Jël Bande bi dugal sa saak.
Jël bande ba dugal ca saak ba.
Wallaay.
Ah, yàlla miy dogal def nu am dëj, muy jëkkëru Ndey Faatu Njaay, ñu dugg ca dëj ba. Bi ngay jaal si nga daje Sala Bigué, mun la yow daal ndeke Papa Cheikh Diallo, ñi nekk ci tuus yi ñoo raw ñi nekk ci terrain yi.
Nga ni ko kan la? Mun la kii de li mu taasu démb xalaatuma woon ni nit mën naa taasoo nii. Taasukat baa ngi. Nga ni ma xanaa amoo kaset? Man la ankay. Am naa kaset. Benn woy bu ma woyoon waa Njaabi. Avant nga koy teg, àdduna sépp dañ daan wax naan lan moo xew ruq maabo. Ñuy wootante ci seen biir naa lu xew. Ba talaata ba nga ko tegee. Ba fii ma toog. Promo bu ma am yaa ma ko may. Tur wu ma am yaa ma ko may. Ma di la ñaanal gudd fan ak wér. Sama doom nga, sama xarit nga. Di delloo cant gi nag, di sant sëriñ su baax si. Muy sëñ Muntaxa Basiiru, yal na ko fi Yàlla yàggal te wér. Noonu ma ko ñaanale, noonu laa koy ñaanale sëñ Bay Mansour. Di ko ñaanale sëriñ Njaasaan bi, xalifa Baye Niass, xalifa kër ma Ablaye Thiaw. Di nuyu borom kër gi. Bi nga ma taalee ba ma tàkk, ajatu ndey soxna Mbuub da daan wax naan man xale bii ma saf njaabi. Programme bu ngeen am woo leen ko. Moo ma saf. Borom télé bi di ko baax, bëgg ma lool nag. Waaye njaga nag su amee benn programme bu mu doon rek danaa nan ma wool meer njaabi. Kon loolu yépp sant Yàlla la. Mbaye Guèye ma di la nuyu.
Ziar naa la.
Seng seng Ibrahima Guèye. Sama càmmiñ lu baax loolu.
Jërëjëf.
Valeur boo wax ci man rek bi nekk ci yow moo ko raw. Ndax dañuy wax ni ki nga àndal bi ngay xale ba ngeen doon mag. Te ànd ba yàquwul te réeroowu leen, ngor am na ca.
Dëgg la.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la.
Su ma la nuyoo rek dama ciy teg Youssou maa jigéen. Nit ku baax kooku. Moom laa woyoon woy wu rëy wa.
Dëgg la.
Moom laa ko ni woon lu xaj lewet lewet boo jëlee yaxam mu màtt la.
Dëgg la.
Ni ko Youssou ma Mari Seen ndal nga du yóbbu woon ca Papa Samba Diop. Indi nu ci guy gu rëy gi ci yoonu sori wi jox mu ay keseng keseng.
Dëgg la.
Dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi. Ndomba tànk gi mën naa yokku tur wi waaye du yokku juddu bi, fekk na nga juddu bu yàgg.
Dëgg la waay.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Fekk.
Di nuyu Modou Mbaye Garmi nag, sama càmmeñ lu baax loolu. Valeur boo wax ci man rek ci yow la ne. Modou Mbaye Garmi, baax nga, yiw nga, gore nga, bëgg nga sa nawle, fonk nga ma.
Bari valeur.
Yal na la Yàlla teral.
Amiin.
Keroog bi nu dajee xew kër Binta Xuma Jóob, jox ma valeur boo xam ni as ku nit ku baax rek a man loolu.
Jikkoom la de.
Yal na la Yàlla fay.
Gale.
May nuyu Maas moom ma bokkal Louga nag. Ndax man boo ma dàqee ma ñubbi ñoom rek.
Nga ni.
Waaw. Kër Alsaan ma jigéen. Nu bokk Louga maag yow nag, ngay nit ku baax, bokk ay nit ñu baax.
Waaw waaw.
Maas di daje ci nit ñu baax. Bi nu mujjee daje rek yàggul, kër ay daje lan daje. Fii ci biyaa gi.
Dëgg la.
Biyaa gi doon ñetti néeg ak ñaari pantere, keroog lañ ko toj ñibbi.
Dëgg la de.
Maa ngi lay ziar.
Ñu dajewaat Louga.
Ajaratu soxna ja sama bàjjen ba ma xaali pend ji bi. Di nuyu sama doom ji góor ji nag fay, ngay nit ku baax, ku yiw, Ku yaru, ku bëgg say nawle, ku ma bëgg nag, ku ma fonk, parce que man yéen xale yi yéen a ma fonkal seen bopp, bëggal ma seen bopp, am fu ngeen ma teg.
Bëgg la lool.
Yal na leen Yàlla suturaal.
Amiin.
May ziar nag bu baax rek ñëpp nag, di nuyu waa àdduna sépp nag. Di wax nag ni xoolal bii, di nuyu borom bii nag.
Ew.
Ale lu tur rek la am kër baara ma laamin diggante njuba. Faat Baara Modou Fa Seynabu Sayer Modou Faati Joxaane Baara. Askan Faat Baara Baara. Baara ma laamin diggante junjuba ak isma junjuba jumalali junjuba junjuba jum ko woon tama njabas daraame anta mbamboore Faal kumba wal dagaan may Baay Modou Kan plateau bu ma toog moo ñëw li ma sol te xam naa ne am naa fi moroom it nag. Maa ngi leen di ziar, di nuyu sama maam ji ma dendal muy ajaratu Aminta Gueye al nu ko xari caam paati xari njaxeer, sama maam ji nga xam ni fu taasu yegg rek moo ko fa yóbbu. Ajaratu Aminta Gueye fu taasu yegg rek moo ko fa yóbbu. Danga ni léegi sa papa da daan génne cóol akum làmb. Bu daan laabaan day jël loxo, benn loxo bi boot ko ci ginnaaw.
Waaw.
Samp benn tànk bi kongal yu Om bi.
Waaw. Waaw.
Lu max du ca dellu.
Waaw.
Aminta Gueye.
Dootul xew, dootul xew.
Booba xale yu ndaw lanu.
Waaw.
Dama la ni diggante isin benn tali, ñaari tali, waagu ñaay, bopp nimzaat ga Alaaji Ndaama Faal dëkk. Yal na xippee àjjana.
Aywa.
Amiin.
Alassane Fall Baye moo doon chef de quartier Nimzaat. Lu yàgg laa lay wax. Booba Aminata Gueye xale bu tëdd moom la ñuy yeeyi, buy laabaan loxo ba naan la daan jël ni ko boot ci digg ginnaaw. Jël benn tànk bi samp ko, xongal om bi. Maa ngi koy jaar baax di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Di nuyu ajaratu Daba Booy, borom jinne yi. Waaye tey nag na nga ma jàppale ba sa jinney seetkat yi nan ñëw tey bu nu retard.
Moom kay tey du seet.
Waaw kay.
Tey kay dama bëgg mu xelal xale yu jigéen ñi rek, ndax ku ciy bëgg a sëy di nga dem seet.
Baal naa la.
Voilà, dañu jox seetkat yi bopp. Et ajaratu Ndeye Assa Fall, bëgg nañu lool yaay booy. Yow da ngaa mën li ngay def, li may tooñ léegi ne El Hadj Man Mbaye Garmi ni man damaa bëgg géwélu kaw kaw. Boo dee taasu ni nga koy dëjeeg ni nga koy defee bokkul ak taasu Cap-Vert.
Déedéet.
Voilà, yenn saa yi nga déglu ay mbir mu xaw a Ñu moderniser ko ba nga xam da ngay foog ni sax dañ ko yàq.
ñu moderniser ko.
Waaye terewul am na ñu fi ne ñoo xamee ni valeur bi ci aada ak cosaanu Sénégal ñu ngi ko téye ba tey. Te moom Ndeye Assa Fall cee bokk.
Mais Baye Cheikh léegi daf ko wax ne li ma waxoon Youssou Ndour. Defe naa ne wax nga ko léegi de. Dafa ne xaj loo ci wax.
Lu xaj lewet
lu mu lewet lewet.
Boo jëlee yaxam.
Boo Mu ne la dann.
jëlee yaxam mu ne la dann. Waaw.
Lu xaj lewet lewet.
Lu xaj lewet
foofu rek lu ko teg gaa yu tontu. Loolu kenn mësu koo gis, damaa yuuxu. Ba léegi dafa des sama mémoire. Kenn du dees.
Ndeye Assa Fall Adja Aminta Gueye it di suñu yaay, di sax suñu maam, ndax moo ànd ak suñu yaay yi.
dafa kaw kawe.
Ca boobu ba tey Mbaye Dieye. Ñu bég lool ci teewaay bi. Miin nga Télévision Futurs Médias. Ma daan fàttaliku Adja Degen Chimère. Yal na Yàlla yokk leeram, ndax moom ab wàlliw la woon rek bu fi newoon ci kër gi. Bu la invité waan ci yoor yoor bi ci wareef, ñun dañ daan yàkkamti pare yeewu leen ba ñëw seetaan si. Ñu bokk ak yow jotaay yu bëri. Tey defe naa Sénégalais yu bëri bu ñu la séenee rek bég. Te defal nga ñu honneur, bàyyi lépp lu mu guddi guddi ak lu mu xat-xat ñëw seet si ñu ngir ñu waxtaanee yenn ci valeurs yi bokk na ci laabaan. Ñu nuyu la, ziar la, ndokkeel la, jox la sa wàccuwaay. Guèye.
Jërëjëf mas sama ci kër yi. Yéri samba borom sudaay meeru takko caam. Xaali ma jaxatel sa maam tudd. Sëñ Bamba la sa maam tudd. Sa maam xaali ma jaxate am ñaari doomu jigéen. Ni sëñ Bamba laa koy dénk. Faat Jaxate ak Marema. Faatu ju sëñ sooñu bokk sëñ Saliou Marema ak Cheikh Abdoulaye Mbacké mi ñuy waate. Yow ab seex. Mas sama ci kër yi maa ngi lay fay. Daba jaxatel sa yaay tudd. Faat seen jaxatel sa yaay tudd. Yéri sama borom sudu maa ngi lay fay. Borom sagal maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax mas sama ci kër yaa moom Touba. Waaye yaa moom Tiwaawan nag.
Dëgg la de.
Maa ngi lay fay bu baax yéri samba. Te it loo am boole nga ma ci.
Dëgg la waay.
Loo am boole nga ma ci. Loo xam wax nga ma ko. Foo jëm ni ma kaay. Ngay xale bu ndaw nag. Di sama doom. Sa yaay sama géer. Dama ni sëñ Bambay sa maama ndax xaali ma jaxate sa maam. Maa ngi lay fay bu baax jàll ji ak ni nga ma bëggee. Waaye sama doom jee dend ak yow. Seng seng birim géey kewe yaay ba jaañ maali bay manga ak jaxeeri bay manga saq ndey maali yof. Kii wee seng di baayam. Du njaay ros di baayam. Ma seex mbay di baayam.
Waaw.
Laama bu naa bas géey di baayam. Ñetti jimbi di sa maam. Ngoone jobaay di sa maam. Yaay sama doom.
Waaw waaw.
Seng seng birim géey kewe yaay ba jaañ maali bay manga yàqoo dara.
Jërëjëf.
Bëgg ma nag. Kon maam Njaay. Yàqoo dara.
Jërëjëf.
Bàyyi fàllu.
Waaw waaw.
Yàqoo dara, yal na Yàlla guddal sa fan. Yéen bi ñeenti géwél yi di yàlla laa ban jeex.
Wallaay waaw waaw.
Dëgg la de, laabaan amatul.
Waaw, ñeenti géwél yee dee.
Waaw waaw.
Ñeenti géwél yi.
Ñeenti géwél yi.
Waaw.
Mooy ñan?
Nee ma ñan ak ñan.
Ñan ak ñan ak ñan.
Wiyee seng fay. Ma Cheikh Fan ma Njaay. Dun Njaay ros laa ba bu naa baas. Bi ñu dee la laa ban jeex.
Dëgg la.
Modou Mbaye. Naam Mbaye.
Jërëjëf Mbaye.
Lu tax nga tudd gërmi ak tax nga baax, gërmi jeexal na wax bi.
Tur na borom mos.
Boo nee Modou Mbaye loo cay yeggat boo nee gërmi ji waxtu ngay laabale dara. Naam Mbaye Modou Mbaye gërmi yow ma bëgg may sa ndey.
La ilaha illallah.
Naam Mbaye yow bañoo benn géwal. Bañ ko kër goo dugg bu ñu génnee ne la Modou Mbaye maa xaar mbeng da nga naan jàdd leen nii, jàdd leen nii, dugg leen nii. Maa ngi ne xaar ma jox leen li ma am ngeen dem ñibbi. Nga gudd na te ay mag ngeen. Modou naam Mbaye.
Jërëjëf Guèye.
May nuyu sama ñaari doom yi toog nag.
Ndeysaan.
Mu ngeen tudd sama doom yi sama àddina tukki muy oggo.
Oh waay mama waay.
Waaw waaw.
Kon yal na Yàlla guddal seen fan. May nuyu nag sama doom yoo xam ne may maamam. Muy njaabi mi toog.
Xadi Fall la yaayam tudd. Ki bokk ak yaayam ndey ak baay dina dëkk Ami Sekk, Ami Sekk njaxatu ko jur, moom duggee ma jur mbokk ndey ak baay. Li ma bokk ak Mbàkke Fay ak Papa Liggéey rek laa bokk ak moom.
Yaay réew mi de.
Waaye Youssou Ndour moom ngeen di wax. Doom ju ne soxna mbub ju tegee jigéen maa la laabal man Amin tege.
Ndeysaan.
Looloo am di.
Waaw waaw.
Looloo am.
Waaw waaw.
Kan njëkk a may ma penda rakki coon maa ko laaba.
Waaw waaw.
Ama xuma dëgg.
Ñi nga fi laabaan bëri na.
Biram Géey seen maa wax dëgg.
Ndey Seynou.
Ñi ma laabal te Dakar mu ko limee léegi.
Bëri na de.
Léegi affaire bi jeex.
Dëgg la de.
May nuyu sama sët bii nag di Assane. Maa jur baay, maa jur ndey, maa jur baay, maa jur ndey. Assane Fall mi Koura Diagne ko jur. Koura Diagne ko bokk ndey ak baay mi ngi toog.
Wallaay sax koy ñaan rek may.
Fu ma jëm moom ma fa jëmee, fu ma dem léegi moo ma yóbbu. Moo may waxal lépp, moo may defal lépp. Xam nga ni yéeri sama borom suul sa maam.
Waaw.
Sa yaay, man sa yaay laa, du ma sa maam sax, sa yaay laa.
Wallaay.
Ndax Faat seen njaxate ndaba laa bokkal baay. Xaali ma njaxate ay sa maam. Li ma yóbbu ci ngéwél tuuti la.
Ndeysaan.
Bëgg yàpp rek.
Moo la yóbbu ci ngéwél.
Nuyu woo ma de.
Waaye li
Nuyoo góoma de.
Jël am na micro moom.
Am na micro.
Waaw, am na micro moom.
Moom ma bëgg waaye Nuyoo góoma.
Wallaay. Waaw.
Dama naam booy. Waaye booy sax mu jongo ma.
Lii mooy émission géwél.
Waaye dama baal maa
Baal naa la.
Ndeysaan,
Une heure de nuyoo.
Baal naa la.
Dama ñëw sa kër nuyu si la.
Demaguñu Louga.
Maa ma nuyu laa ki Jeex na, jeex na, dama ñëw sa kër nuyu si la.
Wàccee guñu thème bi. Une heure de temps de nuyoo.
Jëlal, am naa.
Teel micro bi, waaw.
Wuyu ko, waxal ak moom.
Waaw, Adja Daba Boy, ñu ngi lay nuyu.
Ah, Baye Cheikh. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum plateau bi. Ndax sunu borom lu ne lay tëgg. Mënumaa juddu démb. Yàlla boole ma ak ñi ma booleel ci plateau bi te ñu fekkee démb ak tey, macha Allah, te dinañ ko gën a fekkee waat.
Amiin waay.
Ah, Baye Cheikh, ku ñibe dañ laa dee. Waaye yaa ma gunge.
Ndeysaan.
Li la njaabi waxal léegi moom nga ma defal. Baye Cheikh, damaa am sama talent, sunu borom def ko ci man. Ndax yàllaay xool ki ko neex, jël la ca moom def ko ca moom, te mbindeef du ci mën dara. Bàyyi ma ànd ak sama talent, nga génne ma, wane ma ne Sénégalais yéen a ngi seetaan, xale ngi yëngal jamono, may yàlla la am. Ma yaakaar nag ki nga xam ne mooy borom mu am mu am dootul am du am ba abada.
Dëgg la de.
Maamam xarit doon lébu muy Serigne Babacar Sy.
Bakary dara man.
Laa ilaaha.
Mbaye Gueye, kooku rek nga gëm.
Laa ilaaha illallah.
Góor gi fekk naa ko Tiwaawan mu teeru ma. Bi may dugg se moom laa tàggu Serigne Fallou ma gunge, xale baa ngi toog. Bañ bañ bëgg ñi ma àndal, ku ànd ak ñoom yaay Sénégal.
Dëgg la waay.
Laa ilaaha illallah.
Baye Cheikh.
Dëgg la de.
Nga bëgg ma lool, wane ma. Yow ak Buuba Nduur.
Ndeysaan.
Buuba man daf may jox paas ba di ma dàq ci diggu mbedd mi. Musuma koo gis, barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daf may jox paas. Buuba dama koo bëgg, mu réer ma te xamuma. Ma bëgg ko ci baatin, mu réer ma te xaw ma ko. Ma bëgg ko ci baatin, xamuma. Ma di ko geer la, jàpp ko, bëgg ko te Yàlla rek tax. Naka te bés day ñëw ba Yàlla woon ma buuba, bu buuba di ma may paas te duma xam. Barke yonent Yàlla Muhammad. Mu toog ak nit ñu ne ko kii bi mu lay bëgg kenn xamul yéen at la. Waaye naka te sunu borom fii la ko namm. Waaye déglul tey njaga lim def.
Lu mu def?
Bi muy choisir man la tànn.
Eh.
Xanaa maa bokk TFM.
Yow looloo neex.
Njaga bi muy choisir di tànn élément ajartu Daba Boy, xale bi ñuy TikTok tam xew ci jamono te nangu jël cëru bañ nag, ndax bur yàllaay dogal de. Te it damaa ànd ak ki jara àndal, te ku ànd ak moom da ngay fi. Waaye bàyyi da ngaa toog ak nag sañ-sañu Biram Gueye kewe yaay Awa Jaay. Xol bi rafet lool, muy def ndànk di wax ndànk. Bi jiitu jotee suñu borom da koo jiital te mu ngi koy jiital ba tey. Xam nga lu tax? Daa fekk Youssou maa jigéen Nduur. Yàlla baaxal ko ne ko jàkk te kenn du ko piis. Mu ànd ak moom ne ko jàkk, musu koo rëkk te piisu ko. Ñuy ànd ànduk nawle nii rek la mën a demee.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Sunu borom du jum du juwaale. Ay ñaari kër rek lay boole ñuy demandoo te kenn du ci mën dara. Gàllaaj sax du fa jaar te téere du fa dugg. Xalima bu ñëw day tëb, yàlla du nit.
Déggal
Déedéet.
Barki yontu yàlla Muhammad.
Dëgg la de.
Loolu rek la boole Youssou.
Waaw,
Na leen ñëpp xool. Sëñ Fallou la ak Serigne Babacar, Tiwaawan la ak Touba, kenn mënu ci dara.
Dégg.
Mamadou Mbaye Garmi, yow da ngaa baax.
Ndeysaan.
Da ngaa baax ba Baye Cheikh da laa bëgg ba mënu laa xool. Adduna bëgg la ba mënu laa xool. Nga yor puso defar li nga wax loolu lay dëgg de. Soo de buso daf maa njëkk juddu njëkk ci Baye Cheikh. Ngoone Njaay njëkk maa juddu njëkk ci Baye Cheikh. Ma mujjee juddu ne dajji Baye Cheikh. Ñu bokk nag Alaaji Fàllu. Baayu Fàlloo ngi toog. Li nga wax noonu ak ay dëgg. Baye Cheikh mi maa ko bëgg ba fu ma dem wane ko.
Baadu.
Maa ko bëgg ba moo tax ma am oto.
Baye Cheikh a tax ma dëkk ci kër yu baax yi. Baye Cheikh a tax Amérique, Hollande, Suisse, France, sama cat ak sama catu morom wéeru naa ci Serigne Fallou ak Serigne Babacar, kee tax ma am loolu.
Ndeysaan.
E Baye Cheikh a tax sama yaay ji ma ñime koo indil ceeb ak dëwlin, kii kenn day moom.
Dëgg la.
Kii nga xam ne mooy fekk ku kenn xamul di ko wane. Mu doon VIP te du la laaj chantage, du laaj xaalis, te du la yónnee texto, du naan la dugalal ma Orange mu ne am na ci réew mi.
Déggal li.
Du ma waxantu, am na ci réew mi, ndax du ma wax wax ju tegginul. Daw naa Safa ak Marwa ñaari yoon, yonent bee may wool boppam, lépp gratuit. Barki démb sama seexu màkk la ñoo ajandoo. Li nga wax rek am sa xol a rafet. Te kër la nit ñi di rawee nit ñi. Ku fi daanu sa ndey la ba wax, waaye ku dem ba daanu xoolal ne sa xol a baaxul.
Donc Wax nga dëgg.
Dëgg la waay.
Mamadou, li nga wax rek a fi nekk, kontaan naa.
Wax dëgg.
Kii dëkk Louga loo nag maa ngi bëgg ci moom.
Maas.
Ndax xam nga lu tax? Nit ku baax rek kay toog ci plateau TFM. Yuusu yàllaa ko baaxal.
Dëgg la de.
Ñaana ko topp. Ndaye liggéey lii waaye maama koy fondement. Kenn du maam Marisel. Lii lépp moom la. Moo waral mu demee nii, moo tax toogaay bi mën naa ne. Waaye sekk toogaay bi mën naa ne ndax kër nga ma jàppe, kër nga ma nuyoo, kër nga ma téye.
Puissance.
Kon dalal jàmm, puissance kenn du yow.
Jeex na.
Xol bu rafet ci nit lay ne.
Dama maa la bëgg.
Waaye sama yaay ngi nii toog. Daa bëgg Baye Cheikh, Baye Cheikh bëgg ko, lu mu woy mu neex Baye, ma bëgg ko man dara jëy Mouhamed, te tey laa ko gis. Tey lañ toog, waaye chaque jour maa ko doon seetaan, doxal dox bi kenn du la téye. Sama yaay ngi ci digg bi, bi ma nuyuwul damaa mer.
Ndeysaan.
Ndax dama ne ko yaay booy dama ko bëgg, xamal sama bëgg ko. Sa tëm bi buy wax day kontaan.
Ndeysaan.
Di sentir maam ji sama yaram di daw. Ma bëgg loolu ci moom ak li ngeen ko waxal lépp, yàlla na fan yu gudd.
Amiin.
Te tey nag plateau bi Baye Cheikh, xale dafee toog juddu démb am xam-xam loolu, lu mu ñaan yàlla def ko. Muy ajartu Daba Boy. Xale dafee juddu am xam-xam lool.
Lu mu ñaan?
Juddu 15 6 83.
Xale nga.
Bu ndaw.
1983.
Te ñi nga doon nu fekkoo leen fi.
Te ñi ma doon fekkuma leen fi, te nee naa la réew mi samaam nag daaru dafa waxoon lu rëy.
Lu mu wax?
Booy.
Sañ-sañ rek la dajaloon wax ak moom.
Mi ngi wër, mi ngi wër.
Par alxames ci guddi.
Ci kanam nii mi ngi wër fii.
Moo ñu sàkkal jour bi sax.
Nga bokk ak
Moo ñu ko sàkkal.
Moo ñu jox jeudi soir bi.
muy sa maam dëgg nag.
Dëgg la.
Ndax nag wutiwu leen, moo leen wut see.
Moo ñu wut si.
Voilà.
Waaye man nag day sama maam di ma dalal.
Léegi Adja Daba.
Man day sama maam di ma dalal fii ci Ndakaaru. Di sama xarit, ma yéene ko lu rëy. Àdduna yëpp xam ko.
Te da nga koy seeti yow.
Mari ñaan dëkk Tëngéej, juddoo Tëngéej, yaroo Tëngéej, màggee Tëngéej.
Bete yonent.
Barki yonent yàlla Muhammad.
Rañaan baj.
Daw ri ñaan naa duggaat Dakar fekk fi maam Njere. Xanaa maay Sénégal.
Wallaay yaay Sénégal.
Sañ sañu biram de.
Yaay Sénégal.
Boo leen ma ñaanalee ma gudd fan dinaa
Di nga gudd fan.
Fan da ngay wér.
Yàlla na nga
Te daraja yonent bi maa ngi leen di ñaanal fan wi gudd. Xaalis bi bëri la, waaye nag damay nuyu borom dëkk bi. Ku ñime dañ laa dee te réew mi neexut a tee, dafa metti. Qualité bu ne am na fi.
Puissance, xam nga ñu nuyoo nañu.
Waaye Macky Sall kenn du moom.
Commencé guñu émission bi.
Macky Sall laa ne kenn du moom.
Émission bi am na commencement, amul fin.
Réew mi diis na, réew mi metti na, réew mi tar na, waaye Séeri Marème Faye kenn du moom.
Lépp jàmm lay doon.
Dama ne président dalal jàmm. Yàlla na yàlla teg loxo fii ci réew mi.
Amiin.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, nanu ko dooleel, jàppale ko te ñu sànni ay ñaan, ndax Sénégal guddi ñu toll dafa soxla ñaan. Ku ne xam na ne maladie bi rëy na, li mu fi jële bëri na, dee yi fi dem bari na, te képp kuy dund di nga dee. Dañu bëgg ñu ñaan, kilifa yëpp nañ dugg ci kër yi, ñu ñaanal borom réew mi, ñaanal sunu bopp, ñaan delloo sunu xel ci yàlla, ndax nag lu dul yàlla yàllaa ko gën, te lu dul yàlla neen la. Te dañoo xaw a réer nag, dañoo nekke côté xaw a fàtte yàlla ji sunu borom wan ñu boppam. Mbas mi yàllaa ko def. Dem na Hollande, dem na Suisse, jaar na Belgique, ñëw na Sénégal, fu nit di dawe.
Xaw ma ko.
Achète Daba Boy mu ngoog, nuyoo nañu une heure de temps. Waaye ci la ñu tànn thème bu am solo, dafa bokk ci valeur yi.
Ci la.
Di ndokkeel waa Louga yëpp nag.
Ndeysaan.
Tey bëggoon nañu yaatal bu baax. Waxtaane président Abdou Diouf, Baye Djily Mbaye, ak ñu mag ñi nga xam ne ñoo fekk baax dëkk bu rafet bii ngeen di gis. Bagan Ndoye, Ndeye Teneng Ndoye, président Abdou Diouf, Mbagnick Yacine Baba, Caroline Yacine Baba ak Massène Yacine Baba, kii moo fekk baax Louga. Waaye xam naa moom it dinañu ko gën a développé wëndeeloom. Barki démb rek la woon anniversaire am.
Wallaay.
Socialiste bi.
Le 7.
Le 7 bi passé. Barki démb le 7 moo nekkoon mardi, lundi, mardi.
Le 7. Waaw.
Barki démb moo nekkoon anniversaire am.
Le 7 septembre.
Waaw.
35 la juddu.
Ah.
Le 7 septembre 30 1935 la juddu ca Louga.
Kii moo fekk baax Louga.
Dem Ndar. École Brière. Jàng fa. Jànge lycée Faidherbe. Am bac 1930 à 55. Ñëw université de Dakar. Dem France. Bi muy dugg major la, bi muy génn major la. Bi mu paree première kii bi, poste bi mu njëkk a am, muy directeur général la njëkk a doon. Bi mu fa jógee, nekk na gouverneur Sine Saloum. 61 62. Waaye 62 boobu li tax yàggul, dafa def lu rëy. Ndax ci la Senghor jàpp Mamadou Dia.
Waaw waaw.
Gouverneur yëpp bind, mu des ba mu des moom. Senghor laaj lan moo tax ab gouverneur bi bindul. Mu convoqué ko, mu ñëw, mu ne ko dama d'accord ci li nga def.
Moom moo dëkk Louga.
Senghor indi kooko dëkk Louga. Senghor indi ko nag teg ko ci wetam. Mu nekk après mu nekk secrétaire général. Nekk directeur cabinet. Nekk na secrétaire général. Ministre de la défense. Nekk directeur cabinet. Ministre des affaires étrangères. Nekk 1930 63. Mu nekk directeur cabinet président Senghor. Fin 63 maanaam mu nekkaat secrétaire ak directeur cabinet bu président Senghor. 64 mu nekk secrétaire général bu président Senghor képp. Waaye 68 mu nekk après mu nekk 65. Mu nekk ministre des affaires, ministre de l'industrie et du plan.
Waaw, dañ ko doon nuyu rek.
Nekk na ko, dañ ko doon nuyu rek.
Ko doon nuyu rek, waaw.
Moo tax ma ñëwoon ci loolu.
Mu ngi Dakar actuellement.
Mi ngi noonu.
Mu ngi Dakar actuellement di seetaan. Waaw, barki démb la woon anniversaire am.
Mi ngi noonu.
Moom ak Elisabeth. Suñu yaay jooju. Actuellement ñu ngi Sénégal.
Baye.
Waaw.
Boo rombee rek du baax.
Wallaay du baax, Mbay.
Maa ko fekkoon francophonie. Ca Ousmane Paye.
Pay njéeme yaay soñ.
Maa ko fekkoon francophonie. Keroog Baye Cheikh. Tubaarkàlla Ousmane Paye mu baax moomu jaraaf bi.
Mu ngi fii Dakar di seetaan.
Daf ma booleeg ña nga xam ne tubaarkàlla. Oto bi may wàcc tubaab bi ñu koy ubbi.
Bàyyi Mbayta.
Restaurant ba ma dugal dëgg-dëgg bunti tubaab bi ñoo ci taxaw.
Mbayta Maguette Diouf.
Ñu ne ko ñu ngi tàbbi ci francophonie, mu ne Modou Mbaye Garmi francophonie bi da nga ci bokk. Jaabi mii ci ñu ko way ci la bokk. Waaw waaw, ci Sorano. Mi ngi nii waa jaañ di sàcc bi bay. Cey bay.
Mbay.
Waaw.
Bi ñu nee ana meer Njaabi ñoom yéeg leen. Ca laa ni woon sunu dereti ñoom maam lan daan bindee gaal ya ca Gore. Porte aller sans retour ba nu doon jaar ti del si wunu tey sunu buumu njaam dog nu moom sunu bopp kenn yilifatunu. Daat ni jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sun premier président jaaraama.
Mu ngoog.
Daat ni waat jërëjëf.
Dañ ko doon nuyu rek.
deuxième président jaaraama.
Dañ ko doon nuyu rek. Xam naa kon dama nuyu ñeneen ñi sax ndax ko ci nuyu il faut ñu taxaw fa. Sama xel ngi ci Baye Djily Mbaye. Sama xel ngi ci Moustapha Diop mu baax mi. Baye Djily ngi.
Sayer Maram Daaru Sayer Maram Daaru moom.
Dañ leen di nuyu rek.
Dañ leen di nuyu.
Balaa ñuy jàll ci thème bi, waaw.
Kon dañ koy nuyu rek.
Waaw.
Kon ñëw ci nuyu ko rek.
Waaw, ñu nuyu ba Baye Djily.
Waaye kii boo ko nuyoo.
Ah Baye
Ah, nuyu jàmbaar.
Moo dëkk Louga.
Baye Moussa.
Kii moo def lu rëy.
Waaw waaw.
Boo demee fii ci gannaaw 2S am na fa R plus 17.
R.
R plus 17. Xam nga lan la ko def? Bi sabilillah.
Fi sabilillah.
Ko joxe.
Néew di doole la ko may ak hôpitaux yi. Ndax moom li mu doon liggéey.
17 17 nga wax.
R plus 17. Dafa ne li mu doon liggéey. Dafa bëgg ba àdduna tukki. Muy dimbali nit ñi, waaye te comme xam ne nit ku ne da nga dund da nga faatu. Te sa jiital na loolu mu tabax loolu nag daan nit la ma waroon a def ba mu dundee.
Dinañ ko defal wëndeelu spécial.
Kon mi ngi noonu.
Spécial.
Moom moo tax ndax xajul sax ci Mi ngi noonu, kooku mooy laaj Jili Bay.
Wallaay xaju ci, Balaa ñuy duggaat Louga, ñu dem ci thème bi. Valeurs yi bëri lool, ñuy ñaan xale yi di ci bàyyi xel. Laabaan.
Cey laabaan.
Laabaan masse, laabaan puissance. Ah Mbaye Dieye, xam nga laabaan nag dafa bokk ci aada ak cosaan bu Sénégal.
Wallaay.
Jamono nag soppeeku na, xale yaa ngi ci yeneen. Waaye terewul am na ay mag ñoo xam ne ñoo ngi fi ba léegi, ñu ngi ñaaxee ngir ñu gën bàyyi xel ci valeur yooyu. Adja Aminata Gueye, laabaan lan nga ci mën wax loo xamante ni peut-être xale yi mënees nañu ko comprendre, ndax xale yi léegi koo ci takk rek yóbbu nga ko nuit de noces. Yaa moon sax amatul léegi. Gëj na maa dégg riiru fajar, caq ba ana caq ba waay.
Dëgg la, mas ba ca kii boo ko waxee ma kontaan, yàgg Mbaye Dieye Faye moom ak xale yi toog ak Modou Mbaye Garmi, sama ñaari doom yi toog.
Waaw waaw.
Waaw, loolu day xewel nañ ko, waaye ñu ngi def erreur. Li ma wax Mbaye Dieye Faye, dama ko ne bi ñeenti géwél yi dee la laabaan jeex. Waaye Ñu ngi def loo xam ne li kenn mësu koo def. Te li ko indi mooy soo mayee sa doom, fa ñuy defee baal ba fa la ñaari xale yu góor di taxaw, bu xale bi jigéen bi génne ñu jël ko ànd ak moom dem muur.
Vite fait avant dara looloo xew léegi.
Bu ngeen yeggee bala ngaa ñëw di 2 weer mbaa ñett, parce que yaa yor ma jox ko nit ñi, mbaa mu may ko gébal yi, mbaa mu togg ko ñi nit ñi lekk. Bu ñëwee nu muy def lu may telal ci kaw lal ba tëdd lam la ngee gannaaw anam mu nga ni mi ngi nii, mu jël ko am neneen nu mu ko def, fekk na ay borom ngi ci gannaawam te jomb na koo ŋaan. Moo tax laabaan xewi. Waaye ba maami kii di tëgg, bàyyi kii di tëgg, sëñ sëñ biram gi kew yaaya ba jaañ maali bay manga ak jaxeeri bay manga mbay jeey fay. Yow sa baay dafa baax de.
Jërëjëf Guèye.
Ngoone jabaay la yaayam tudd.
Wallaay.
Daawuda Fay la baayam tudd. Bàgginam la ñetti jimi fay tudd.
Wallaay.
Baayam la yow xamul lu ma lay wax.
Wallaay dëgg la.
Kii nag dama ko jur ci xaalima jaxate. Yow dama laa jur sama biir bii, kenn jurul ma la, maa la jur yow Pape Cheikh. May laaj nag ñaari baat laa bëgg a laaj.
Muy.
Laaj ma lu mu. Mbay jeey nee ma lu mu.
Lano.
Xale yi laaj leen ma lu mu.
Lu mu.
Woto yi nit ñiy dawal, tax du ma ci dawal?
Waaw waaw.
Loolu
Nga ci dawal.
Man de lii rek laay laaj yéen ñett ñi laa koy laaj, yéen ñaar ñi de ci ngeen yéen a Woto yi nit ñiy dawal, man may dawal welo di ja saret.
C'est pas normal.
Ah, Baaxul, du baaxul.
Du yoon.
Loolu rek laa leen di laaj yéen, lu tax ngeen bàyyi moom lay jël, ma jël saret, maa ma jël taxi.
Dinaa ko régler.
Waaw.
Loolu jeex na.
Yéen sama borom subaay meeru takko caam sëñ Bambay sa maam. Ba man dinaa ko régler, nga jënd essence.
Waaw.
Moo ci gaaw.
Waaw.
Lu la yàlla may gërëm ke sa ndey ja bañ du ko dindi. Aw waay Moodu laabaan ji wute naag laabaan jëñ ma xëyoon woo, laabaan jëñ ma xëyoon woo man ko léegi damaa taxaw ci diggu koñ ba bëy wa ni mbee may raw gi te kenn rëyooguma, may roñ bi te kenn rëyooguma, maa waral ceeb bi te kenn rëyooguma. Man ko naan atta ma ñëw maa ngay ñaaj may mun a saabaan laa koy laaji kon ba séer gumba la manta Bakar Ndumbe Jóob xayaar borom maa leen gën moom laa koy laaji may mun a faa kaaka la ñu wooye yaayam mbokk yaayam fa taabaan mi noppi ta du wax mbokk yaayam Adama taabaan mi ngi dëkk Mbay Caam. Xoolal laa baa ni xumbali dënd kay yomb na waaye piir baa jafe. Mbay Jeey laa baa ni xumbali dënd ma ne yomb na waaye piir baa jafe.
waaye piir Dëgg la, piir ba.
Piir
Waaw, piir baa jafe.
Piir ba mooy original bi.
Biram Jeey seen kew yaayam a jaañ maali bay manga jaxeen bay manga sakk day maali yoof yéeni sama borom subaay meeru takko càmmas sama ca kii sëñ Bambay sa maam. Naa dawal.
Caane ñëwati ci moom rek.
Waay naa dawal. Waay naa dawal. Waay naa dawal. Naa dawal. Parce que ba ca kii naa dawal. Yéeni sama borom suudu naa dawal, naa dawal. Weloo ngi may rey, saret yaa ngi may rey, waay naa dawal. Pape Cheikh naa dawal.
Daa dégg, daa dégg.
Di nga dawal.
Naa dawal. Yéeri Samba parce que sama ca wërsëg ba dama jaxatee sa yaay fa seen jaxatee sa yaay Basiiru jaxate mi ñu jagaajal bëkk dem yóbbu kub Tuuba mooy seen yaay. Naa dawal. Moo looy xaar. Yéeri Samba naa dawal.
Waaw waaw. Waay waay.
Allahu akbar.
Adja Adja Ndeye Assa, loolu ubbi Adja Aminata Gueye la.
Oh, c'est beau.
Mais laabaan ba tey dañ ciy desandi. Lan moo taxoon mu amoon fii Sénégal?
Ah, Pape Cheikh nag man dag maa laaj lu ma neex. Ndax nag tubaarkàlla bu laabaan baree coow fii nu toll nii tembe, mère Ndiabee ko yëngalaat. Ndax maa ci dugg def ci son.
Dëgg la de.
Def ko laabaan. Ndax laabaan bu njëkk ba muy am, daaw ñu tëdd ji ca hôtel ba. Géwél yi taasukat yi dañuy wax ñetti jàpp sa loxo, xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko.
Waaw.
Sa yaay sa baay yaay jàpp sa loxo jox la sa baay, bàyyi la juróon. Baay jàpp ci sa loxo yóbbu la ca jàkka ja yéew la maye. Delluwaat si ci kër gi jàppaat sa la jox la sa yaay, sa yaay la juróon. Sa yaay jàpp ci sa loxo jox la sa bàjjan, bàjjanay baay.
Mooy baay.
Bàjjen yóbbu la ca wanag wa, summi la ba nga set, sang la ba nga set, wat la ba nga set, wadde la sër bu weex tàll, lalal da bu weex tàll, tëral la ci ndasan sàggalam joor.
Loolu mooy aada bi.
Waaw. Jox la sa jëkkër.
Yaa ngi ñëw fu neex de.
Booba nag Maa ngi ciy dugal ca biir naan bette bi góor ñi xewal, xale bu ci ñàkku raw looy wax sa yaay ci bette bi góor ñi xewal. Ca bu jëkkoon bu nu mayee xale bi te jëkkër ji ñëwagul, waa koñ bi dañuy xaar naa jëkkër ji ñëwagul, ñu ni déedéet, ñu am benn tàkkusaan. Ca jooja jamono ñun bindi ay xale yu ndaw pajaas lañ daan jënd. Su jëkkër ji indee pajaas def mbuus def cab darab, ñu ni jëkkër ji indi na pajaas, kon xale bi dina tëdd tey. Su ko defee sa yaay daal di wooy sa bàjjan.
Ci ñëw bi rek ak la muy indi la ñuy xam lii am après.
Ci ñëw bi. ni Bu saret bi gaaree ci buntu kër gi, wàcce matelas bi wala pajaas bi, ca jooja jamono ca ñoom yaay.
Pajaas amoon.
Pajaas la booba, pajaas amoon. Suñu ko wàccee ñu ne xale bi dina tëdd tey ndax jëkkër ji indi na matelas bi muy tëddee. Su ko defee sa yaay daal di yónnee ca sa bàjjan. Bu sa bàjjan di ñëw ànd ak sab jaam. Bu sa bàjjan ñëwee, sa yaay ni ko sa doom day ngoo góorgóorlu, booba doo tëddee fenn, ci biir kër gi ngay tëddee. Nu lal pantere bi, sa bàjjen ñu defar pantere bi teg ca pajaas ba, daal di takkub rideau, daal di lal. Sa bàjjen yóbbu la ca wanag wa, sang la ba nga set, wodde la sër sàngalam njoor, lala la dara bu weex tàll muy perkaal, dara du ko rax. Ñu jox la sa jëkkër mu jam la ñetti yoon, jam la ci juddu, jam la ci siddit, jam la ci deret. Nga tontu ko ci juddu, tontu ko ci siddit, tontu ko ci deret.
Ñetti jam-jam.
Ñetti jam jam.
Ñetti jam-jam.
Waaw.
Jam-jam yi.
Bu ko defee sa bàjjen tëdd ci buntu néeg bi.
Di xaar.
Di xaar.
Di xaar.
Mbaa ca perong ba.
Wallaay.
Du nelaw, sa yaay du nelaw.
Du nelaw.
Sa papa yor kurus di ñaan, sa yaay di waang Du nelaw.
Parce que dañuy stressé.
Su ko defee nag nga yuuxu.
Donc ñoom mag ñi dañ daan yar seen doom yi ba pare.
Waaw.
Après léegi résultat bi mooy ci sëy lay feeñ.
Way.
Ci sëy bi lay feeñ.
Ndax ku ci nekk da ngay tiit.
Da ngay tiit.
Balaa ñu naan kii yarul doomam, teewul doomam.
Teewul doomam.
Ah.
Day taxawaalu. Day def nii.
D'accord.
Su ko defee sa jëkkër daal tëdd ci néeg bi, nga yuuxu. Xale yi koñ biy dégg, xale yi kër gi dégg, kenn du nelaw.
Te yàlla.
Bu fajaree sa jëkkër daal di yeewu, ubbi bunt bi, fekk sa bàjjen mu tëdd, mu ne ko: "Bàjjen, sama xol sedd na. Boo déggee ci son bi maa ngi naan ñu jël sa mbërënti tappal ko sab jaam." Su ko defee sa bàjjen daal di jóg sar xolle ni sam génn leen, sama doom ji fóot na, laabal na, përngal baa ngeeg man. Sa yaay daal di génn, ñu daal di acca woowi leen waa kër Seng Seng, wala woowi leen Dun Njaay Roos, wala Laama bu naa baas, wala ma Seex Fatma Njaay, wala lat ko du ñing.
Wallaay.
Mooy li Adja Aminata Gueye wax léegi.
Waaw.
Wallaay.
Bu ñu leen woowee, ñu daal di acca woowi leen Aminata Gueye, ñu daal di woowi laabaankat yi, ñoom Ajara Mbay ca Kees, Ndey Màgget Sàmb, Ayda Njaay Tuuba, yaayu Njole.
Waaw.
Nu woowi Naata Mbaay.
Géwal bu xees.
Wooyu Safi Sekk.
Abi
Géwal bu xees, sama caata ma nga sama kër.
Ndeysaan.
Ah, sama caat ma géye ko jur.
Wallaay.
Tubaarkàlla, ñu woowi ñooñu.
Abi ngaan na Jóob.
Ak Abi Ngànna. Su ko defee ñu daal di jël 200 ci mbërënt mi jox ko tëggkatub sabar bi.
Maa la ko wax.
Mu teg cóol mi, teg 200 teg ko ci. Mu daal di jiin.
Teg ko ci. Waaw, dégg nga loolu, Baye Cheikh?
Moom lay déglu.
Buy jiin. Buy jiin.
Waaw.
Jiinul li nit ñuy dégg.
Déedéet.
Ñun laabaankat yi ñoo ngi dégg ak moom miy tëgg sabar gi.
Wallaay. Waaw.
Li muy laajte bu nee taaj gin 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 gin, day laaj xale bii ndax ndaw la.
Waaw.
Ndënd ma di ko tontu, ñun fan tëdd ñu di ko dégg, xam ne kii jànq la.
Jànq la.
Ah, donc ndënd yi rek ñooy wax ndax.
Waaw.
Téléphoné la.
Maa la ko wax.
Ndënd yi dañ doon annoncé.
Waaw.
Su ko defee ñu xam ne jànq la.
Jànq la.
Annonce la.
Soo déggee ci son bi maa ngi naan sa bàjjen yónnee pâte de la poli.
Pâte de poli mooy la.
Ah waaw kay, ak ndinaat. Ndinaat ci tool yi lay sax ci côté dex gi. Pâte de la poli mooy garab googu di def ñeenti car ba juróomi car. Soo rombee ay technopole ak yooyu ma nga fa.
Pâte de poli.
Booba loolu lañ daan yónnee, sa bàjjen yónnee ko, ñu dugal ko ci cin li, jël ko di la ko dàmpe.
Pâte de poli. Daa baax ci yaram xanaa.
Waaw, bu ko defee nag Waaw, moom la ñuy dàmpe xale bi tëdd.
Ah, wuti leen pâte de poli, baax na. Pâte de poli naa ko laajte.
Su ko defee Baye Cheikh, xale bi nag yaayam daal di jóg, Daal di woo ay mbokkam nag.
Wallaay ndeysaan.
Ab xob la.
Nu yebal ay ndaw.
Waaw waaw.
Nu daal di yebal nag xale, woo ay mbokkam, ñëpp daw ñëw. Su ko defee waa koñ bépp génn nag.
Wallaay.
Ñu daal di làng laabaan.
Waaw waaw.
Xale yi ci koñ bi, laabaankat yi ak mag ñi dañ leen naan ku ci fecc te doo ko fay da ngay dee.
Maanaam?
Waaw waaw.
Soo feccee biir laabaan bi.
Téewoo sa bopp.
Te téyewoo sa bopp. Amoo ndaw, fayoo ndaw gi. Da ngay dee.
Tee sa ndaw.
Kon xale yi dañ leen daan yar.
Waaw.
Di leen nax. Ñuy tiit ba ñu def yenn, ba duñu def yenn yi.
Wax nga ko.
Su ko defee nag.
Valeur kay.
Su ko defee nag, xale yi daa di woddu ca kaw laabaankat yi, ñu nga naan lor nga xale yu góor yi ci koñ bi, ndax fii ba 8 fan xale bu góor dootu fi laal xale bu jigéen. Bu ñu nee ku ci feccul doo ko fay, xale yu am jom ya di dugg di fecc.
Waaw waaw.
Cey.
Nga xam ni ñii dinañu ko fay.
Oh.
Xale yi nekk ca biir néeg ba dëpp ay bool di fecc, mag ñiy laabaan. Léegi xale bi dëkk ci koñ bi day bëgg nu defal ko noonu, bëgg nu laabaan ko. Ba day téye sërëm. Damay faral di dégg ñu naan dafa araam, kenn du ko biral. Waaye Mbaye Gueye Faye, Garmi, Maas, Baye Cheikh, sama doom ji Faye.
Puissance.
Bi nu ko yaloo, bi fi woy jeexee la fi woy yuy bari.
Dëgg la de.
Bi fi woy jógee la woy yuy bari.
Dëgg la.
Waaye bi nu ko biralee la xale yi wodd woon.
Waaw waaw, ba mu dëgër.
Bi nu ko yaloo la xale yi def lu leen neex.
Xale yi dañoo ës léegi.
Xale yi nag ñàkk nu ndaw.
Déedéet.
Waaw, am na ñu gëm lool, am na ñu gëm caq ba tey.
Ngi am ndaw. Ba tey ñu ngi koy am. Xam nga nu nu koy amee?
Xale yi gëm
Xam nga nu nu koy amee? Dañuy ànd ak seen jëkkër yegg ca hôtel ba.
Wallaay.
Mu tëdd ak ñoom ñuy ndaw xese.
Wallaay.
Wala mu soccet. Seen jëkkër wàcc génn ci hôtel bi, taal otoom dem ca pharmacie ba jënd li ñuy diw ci seen ay affaire. Diw ko ca ba mën a dem ci moom muy ndaw xese. Nga pare daal di jël sër baak dara ba ñoom dugal ca lawaa booba fóot wékk, ñëw tëdd ak sa jabar. Ngeen am 15 fan ci hôtel bi. Mu pare, Ñu ànd dem seen yoon.
Muy aada bu ñu bàyyi.
Wooy goro bi ni ko vraiment kontaan naa, sama jabar wàcc na, sama xol sedd na. Xale ba ñëw, nga jël mbërënti ma nga ko waroon a jox, ngeganal ko laabaankat ya moom ko ak tëggkati sabar ya. Nga daal di jël xaalis ba jox sa jabar. Bu ñëwee toog ak yaayam waxtaan, mama namm naa la, yaayam ni ko jërëjëf, kontaan naa, mu jël la ko jëkkëram ngeganal la, xëy dem fa nuy jënde ji Decotex bala xaw ma, daal di jënd ay yéreem, jënd tubayam, pare ci. Léegi xale bi dëkk ci koñ bi danaan kii may nañ ko ba mu dem te di man tam sama yow. Du ñu xam nu mu def.
Waay.
Moo tax laabaan dafa war a dellu siwaat.
Waay.
Ma laaba ma woy ko nag, ma def bette bii góor ñi xewal ko ci ñàkkuk raw looy wax sa yaay. Awkat yaa nga ma naan ndey asafa loo gëj a gis, ma naa leen ndaw loo gëj a gis, ma naa raw rek loo gëj a gis, ma ne xale bu nu mayee loo gëj a gis, sa yaay woo sa bàjjen, sa bàjjen ànd ak sab jaam, sa bàjjen di ruy, sab jaam di séddale. Te géwéli woykat yaa nga cay ñëw de, ñoom Soda Mama ki ne laam, ñoom ñëppay ñëw. Su ko defee ñu ngay woy xale ba naan ko géejoo bëlëx, géejoo bëlëx, sama doom ji rootaaniwul, géejoo bëlëx, ndax woo mën a xebaayi caq ba sa maam soloon su mi jox sa yaay moom la nu la solal, man sama doom ji ne woo mën a xembaayoo, géejoo bëlëx ni géejoo bëlëx, sama doom ji rootaaniwul, géejoo bëlëx.
Ndeysaan.
Papa Cheikh, maa ngi wax ci laabaan ji ci morso bi naan laabaani fajar ni mu neexe ab jàng man koo waat te dañ kumpa rekk ko yóbbee ak bëggub dërëm. Daal ni xoolal xale bu xees pecc mbaa mu ñuul ba leer, sangu yaramam selendi ba mu set, toccami tànkam ba mu leer, nga sol sa pantalon. Sa papa xamul fa nga jëm kon mu tere la, sa yaay xamul fa nga jëm kon mu tere la, sa bàjjen xamul fa nga jëm kon mu tere la. Man mère Ndiaby bu ma xamoon fa nga jëm ma tere la. Xale ba daa dem di seeti séeréem bi mu yëg see fekk xale bu góor bi ci kër yaay, mu ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle fille, la belle miss? Qu'est-ce qu'il y a la belle miss, la belle nez? Qu'est-ce qu'il y a la belle nez, la belle sein? Qu'est-ce qu'il y a la belle sein, belle maîtrise? Mu ni ko rien, sama yaay ma yónni woon rek, ma ni naa fi jaar ba gis la soog a dem. Nga ñàkk nag warugar, ñàkk waajtaay, bu junni ya dikkee ni la wif ngay tàqamteku, jël sa musóoru ndey kaala ci sa bopp mu toll ni pujub nekk ngay wër.
Est-ce que
Laabaan ci miim réew waru fee jóg.
Déedéet.
Ndax dafa yaroon xale yi.
Dëgg la.
Te géwél yi ci lañ daan yendu di añ. Ci laabaan yi lañ daan añee.
Aada cosaan.
Ci lañ daan ndékkee, fajar lañ daan dem.
Aada cosaan. Waaw, 7 heures du matin. Waay.
7 heures lañ daan dem.
Waaw waaw.
Di laabaan ba guddi.
Ba tey nag mi ngi am. Am na benn xale lawbe bu tëdd barki démb ci sama koñ.
Ndeysaan.
Mooy jour bi Aly Ngouille joxee ni bu dara yëngooti. Xale bi yanu ay loxoom di jooy ni ko yaayam na ma meer njaabi wàcce woyal ma loo gëj a gis ma tontu ko.
Ndeysaan.
Ma ñëw toog camion gendarme ba semi ya ñëw gaare. Bàyyi seex roñ law be yaag saisi ya. Ma gën takk masque ba waaja naa xanaa déggu leen Aly Ngouille, ma ne ko yow mi yaa wax dëgg, ñii ñoo la tooñ, jàpp leen te yóbbu daw.
El Hadj, lay wax ci loolu dafa bokk ci aada Sénégal.
Xam nga Baye Cheikh, sama yaay Aminta ak Njaabi dañu développé lu am solo. Démb dafa am solo. Cosaan dafa dëgër, Baye Cheikh. Boo déggee li Njaabi wax ne daal nañu daje, ku ñeme sa bopp ñëwal, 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 ñëwal fecc, mooy ñëwal waat rek.
Waaw.
Ñi duggoon nag ñépp, ku ci nekk mbabas, ñooñu dañoo waat ba sàmbonte ak seen bopp ba bés jot ñu sigil seeni wayjur. Moo tax éducation boobu waru fi jóge.
Déedéet.
Am na nag lu bari loo xam ne li dem na, mais Baye Cheikh, lu dem tërëcagul mën nañ ko récupérer.
Mën nañ ko récupérer effectivement.
Waaw, kooku nag ñoom ñi dañ ci am part de responsabilité. Borom kër yi am ci part de responsabilité. Loolu di jógul ngéwal. Déedéet, wallaay jógu fa. Léeg-léeg dara xew sa kër, nga ñëw gëdd armoire bi, daal di lawi batan yi, di xëcc yére yi, di xëcc di sànni. Boobu fekk sa xol a sedd.
Dëgg la mbay, dogul ma la, foofu laa jëm ci yow.
Waaw, ne biir, ne biir.
Booba xam nga lan moo xewoon? Li bi door yi nañ jële Makka.
Di door.
Nga di ko dagg di ko maye.
Billaahi.
Modou Mbaye. Laabaan amoon na. Bi muy ànd ak abi ngal nag xaar mbeng.
Ndeysaan.
Xam nga fu nu boole nun ñett? Laabaan doomi siga seen.
Oh.
Alaaji Maada Sekk nu boole.
Waaw.
Ni nañ ñaari ko duñu bokk mbalka, waaye tey yéen ñett ngeen bokk mbalka.
La ilaha illa.
Waay.
Man abi ngal na xaar mbeng.
Boobu ku ñu laabaan.
Alaaji Maada Sekk moo nu boole nun ñett ni ñett ñaari ko duñu bokk mbalka, waaye yéen ñetti ko te ngeen bokk mbalka. Sa baay di ko tëgg.
Wal maa la ko mbalax naa ceeb loolu kay moom.
Dama wax ne laabaan, xale yi koy bëgg a xewal ñu ngi def erreur.
Dëgg la waay.
Man nag barki démb laabaan naa ñett.
Mi ngi am de.
Sama sët.
Mu ngi am ba tey.
Sëtu xaar mbeng, sëtu Falima Samba. Yow sa rak.
Waaw.
Sa rak ko takk.
Wallaay.
Maa laabaan sa sët, yow sa doom.
Wallaay.
Ñi nga fi laabaan bëri na.
Moustapha Tafa Faye.
Li mukk de.
Tafa Fay doom yi Tafa Fay.
Tafa Fay.
Maa ko laabaan, maa laabaan sama sët.
Wallaay géey, ñi nga fi laabaan bëri na.
Ndey Soda.
Wallaay.
Ko jàng ko Rak mag yaay kii.
Yaasin Fay.
Dëgg la.
Maa laabaan it doomi Xadi Saar, sëtu xaar mbeng.
Waaw.
Pape Cheikh. Laabaan xewel nañ ko, waaye am nañu ko xewal ba léegi.
Ba tey.
Dëgg la waay.
Bu njëkk da nga daan jébbale sa doom. Ñu maye ko léegi. Nga jébbale ko ci guddi gi, boole ko jëkkëram. Bàggen ni lal ci buntu néeg bi. Jaam yi toog. Mu tëdd ak jëkkëram, jëkkëram fëgg buntu kër, buntu néeg bi. Ñu ubbi. Sama jabar wàcc na.
Ndeysaan.
Géwél ba sara xollee. Ñun woy leen yeesan fay.
Waaw.
Waaw, woy leen du Njaay Kumba Roos. Waaw, woy leen ma Seex Fan ma Njaay. Waaw, woy leen Lama bu naa baas wala Matar Mbay. Nu tuus.
Juróom
Ne woy leen laabaankat yi nag. Ñu ne Aminte ngay xaar mbeng abi ngar na. Ba ma laabaanee booba ñoom ñaar ñëwagul, ndax booba abi jógegul njaarim, xaar mbeng taasoogul.
Wallaay waaw.
Ba ma juddoo ba tey damay laabaan. Pape Cheikh. Modou Mbaye Garmi, gis nga ñi ma laabaan man Aminte ngay laabaanu ma genn gone muy saaf gerte jaay.
Ndeysaan.
Saaf gerte jaay. Ku ci ne tekk nga dara.
Dama ni laabaanu ma genn gone muy saaf gerte jaay.
Waaw, parce que dañ lay léemu nag.
May mën a faal mu basiir gumba la.
Oh.
Man te bàkkat ndumbi jóob xayaar borom maa leen gën. Dénk ko may mën a faal mbokk yaayam Adama Taabaan. Mi ngi dëkk mbay càmm mu baax mi.
Mais loo bëgg a wax foofu dafa Dafa am lu ci nekk moom laabaan bi.
Mbokk yaayam faatu, dama leen a laabaan. Laabaan yi daa am lu ci ne. Bu jëkkoon.
Moom dalay won ne daa barkelle sama yaay ji.
Dama leen laabaanu ma genn gone muy saaf gerte jaay.
Daa barkelle.
Gone gu ma laabaan yaa ngi sa kat sa kat kat.
Da ngaa barkelle, waaw.
Loolu laa lay wax yéen sama borom suudu. Dama ne gone gu ma laabaan sa kat kat nga yor ak sa kër. Laabaanu ma genn gone muy saaf gerte càmmoñ ba di jaay kaas dërëm.
Dañ lay léemu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Amul.
Buyl.
Yaay yaay.
Waay càmmoñ ba waay.
Ma sama ca kër yi ku ma laabaan dama ne kat kat nga yor ak kër.
Waaw.
Dëgg la.
Danga may romb taan amin tege wala maam amin tege ma taxaw nga ma yéegal. Ba ci may mën a faal nii tey.
Léegi nag boo ñëwee ba ñu woolu la.
Jabari ba siir gubaaw.
Looy njëkk a taasu, looy njëkk a wax?
Xanaa bisimilaay.
Na biir.
Basin ma dalee jàmm.
Waaw.
Waaye rawum ndaw day teel.
Ma dalay jàmm.
Eh waay.
Eni.
Bisimilaay basin ma dala jàmm waaye raw ndaw day teel. Ñettu mbedd ñettu yi di ca toog di la naxeb junni. Ku yorul cigarette, amoo njëgu almet, amuloo poosub leef fen, foo jëlee junni? Xanaa mu obligé la rek ba defar la, négligé la rek ba bala fa. Bisimilaay basin ma dalay jàmm e raw ndaw day teel. E dama ni Koddu Caam Sadji ñàkkuli Diallo Mané Sala Dior Mbaye Mari Dogo Caam labi ci Melgor gawlo sareer ba ngoog nga ëmb 9 weer Su jëkkër ja ñëwee
nampal 3 at. di la saaga sa xol du neex.
Waaye mbay
ne mbay ne mbay.
Waaye Xalifa Rokhaya Njaay Babacar Sadiq Waay
Mbay.
Eh waay, yow li la
Waaw, Xalifa Rokhaya Njaay
Nangu na tëgg laa
Waaye ku ci juróoti doom nga si ngom ko.
Nga ni?
Mbay jeey, ku ci juróoti doom si ngomal masti ko pétrole ko raw dafa jafe. Becc bi góor ñi xewal.
Muy?
Lali diwaan yi góor ñi xewal. Jaaro or yi góor ñi xewal.
Waaw waaw.
Di ko becc ci gone gu tuut, ku ci ñàkku ndaw xam ni gaa ñi jëru ko. Xoolal lugat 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 na sax ndox taxu koo jóg ba la jéeri. Xoolal ku ci amati doom tayi ko wal si dafa xew. Ku ci amati doom Wal si dafa xoolal sama saye man ci nag yi.
téye ko. Waaw waaw.
Sa njëkka man sa naar. Foo dëkk ma di fa dem.
Ku ci amati doom
foo dëkk foofa neex. Xoolal alal dalay mag, alal su maasee borom joxe ba jafe alal da mbay.
Ah.
Dama ni xoolal, dama ni góor ñi dofuñu, seeni mbokki dofuñu. Fii ku fi takku ñu takk la, ku fi takkuwul góor ñi defar la balaak sanday nga du lakkalam. Xoolal.
La ilaha illallah.
Sang ba nga set tëral la ci ndësën dénk la yàlla ak seex ni wërëñ. E foofee pexe jeex na, rafet dafa rafet foofee taar jeex. Dama ne sang ba nga set tëral la ci ndësën dénk la yàlla ak seex ni gees.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Foofa pexe jeex na, rafet dafa rafet.
Eh waay.
Foofa pexe jeex na, taar du fa dara. May mun a gumba la kon Basiiru gumba la. Ey sama doom ji, ey yaay ci ko waaye sama doom jàngoog maa ko sang jébbale.
Ah.
Moom nday gay doomi sosan sara.
Ah.
Xoola maa ko sang jébbale.
Waaw waaw.
Tëral ko ci ndësën dénk ko yàlla ak seex ñëw sa bàyyi ko tëgg.
Ay waay.
Sa bàyyi ko tëgg.
Dëgg la.
Sa bàyyi ko tëgg.
Maa ko mbalax.
Sa bàyyi ko tëgg.
Maa ko mbalax.
Sa bàyyi ko tëgg.
Maa ko mbalax.
Yaa mbalax yéeri bu naa.
Kon yéen li ngeen fi laabaanal bëri na.
Eh xoolal.
Laabaan yi ngeen tëgg bëri na. Ay complice ngeen.
Ci jurati doom téye ko war si dafa xaw mbay jeey.
Ah.
Xoola mbay jeey.
Ah.
Xam nga lu may laaj?
Lan la?
Seng-sengi Biram Géey kiwe yaay Awa Jaañ Maali bay mang jaxeeri bay mang nga sëq ndey maali yoof yéeri samba borom suudu ay meeru sakko cam sëñ Bambaay sa maam. Dama ni becc bi góor ñi xewal di ko becc ci gone gu tuut tekku ci ñàkku ndaw xam ne góor ñi jaru ko. Dindi la nga defoon la ca gën yàlla noppee na. Waaye dama ni dindi du laabaan ngeen di laaj, du laabaan ngay laaj.
Laabaan waaw.
May mun a faal jabari Basiiru Gumba la, jabari Basiiru Gumba la, mbokk yaayam Seex Mant Bakar lu ma jox xayaar borom maa leen gën. Xam nga ko yow.
Maa ko xam bu baax.
Yow xam nga ko yow.
Maa ko xam bu baax.
Xam nga may mun a faal mbokk yaayam Faatu, mbokk yaayam Adama. Yow de xam nga may mun a faal. Xoolal doom da nga koy sang jébbale, da nga koy sang jébbale, tëral ko ci ndësën wadda comme njoor, sange comme njoor, mu jox la déere ci gër mi te kenn fi tollu ko muy sogoon naaj ci kenn dindiwu ko. Pape Cheikh, xam nga lu ma wax? E góor ñi doofu ñu seen alal ji ñu yor xam nañ ki ñu koy may, seen or bi ñu yor xam na ki ñu koy may. Xoolal, xam nga lu ma wax? Léegi doomi sosaan, doomi sosaan saraara ji maa ko laabaan, maa ko laabaan. Du ma laabaan ko ne mukk muy saaf gerte di jaay, du ma ko def. Yàlla jagale wu ma ko. Ah, sëñ Bamba ma ko teg, teguma ko sama bopp. E waaw, laabaan yi xumbali dënd yomb na, waaye yëpp xoola ku ci juróoti doom si ngomal mastic pétrole raw dafa jafe. Pape Cheikh, yaa ngi may dégg yow nag, yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Mbaye Dieye, xam nga lu ma soxla? Laabaan moom la tam, moom la ne ci sama deret, moom la tam, moo ne ci sama deret. Su ma laabaanu danaa feebar, Su ma gisee goño guñu may yëbaluñ ko dinaa feebar. Moom laay amee xaalis. Ci laa am kër. Ci laa dem ñeenti yoon ni Makka. Ci lañ ma terale. Sa bàyyee taxa yombay jëy fay.
Ndeysaan.
Waaye woddu leen sarax nu ngir Yàlla nu danoo dee.
Macha Allah. Ndeysaan.
Parce que laabaan daan na tax góor du mën a xas sax jigéen.
Way, voilà.
Baye Cheikh, wax bu baree dafa am lu ñàkk xew. Mais su wax limité nga xam fi nga ko yemale am na lu xew. Nga xool rek dëgg-dëgg jigéen am foo ko yemale, wax bi am nga wax bi nga am foo ko yemale. Xamal ne kii dëgg-dëgg am na lu mu def. Baye Cheikh, maa ngi lay wax rek benn baat. Keroog ba ma laabaanee aji ngoy caali. Mënu dénk si na xàlla.
Yàlla baan ngoy.
Laa ilaaha illallaah. Boobu Baye Cheikh sama dara du ko fekki.
Wallaay bay.
Yooyu noonu lu mel seen dara du ko fekki. Seen xol day set. Jigéen ji nag daf cee def lu baree bari.
Ndeysaan.
Waaw, wax na dëgg nag.
Sagu way.
Wax na dëgg nag, bu fekkoon ne ñi mu laabaan ñëpp daf ko recensé. Baye Cheikh du doye. Waaw, am na nag, am na ñoo xamul ne sax Lamine Gueye mi dëgg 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 Aminata Gueye mi moo leen laabaan te ñu ngi dox ci réew.
Billaahi.
Ndax dig digal boobu mu nekkoon dafa bari ñu baax. Fa la may mun a taabaan nekkoon. Mën dénk Basiru Gumbala. Dig digal boobu fa la Ndey Kumba Faal nekkoon. Mën dénk Alaaji Ma Jama. Dig digal boobule Ndongoloo fa la nekkoon.
Ndeysaan.
Bisu ceebu mag ba dig digal boobule. Fa la Malay Ñang nekkoon. Fa la Ndey Jeey nekkoon. Bari nañu tubaarkàlla, boo ko di lim fi la nuy fanaan. Fa la Gumba Gay nekkoon.
Alaaji Gumba Seen.
Alaaji Gumba tamit tubaarkàlla.
Alaaji Gumba Seen.
Dig digal boobule fa la magay ñang nekkoon. Bari na tubaarkàlla tubaarkàlla tubaarkàlla. Bari na kër yoo xam ne yi day dugg laabaan ci bii. Fa la asu bu na nekkoon bàjjen bu rafet. Day dugg ci kër gi, génn dugg ci kër gi. Booba looloo xew. Dama loolu bu ko recensé rek. Mbay tubaarkàlla bu ko neexee. 4-4 bi mu lay laaj. Ñooñu mën nañ ko.
Ba géwél bi ñëw tëgg.
Waaw.
Lay ndeysaan.
Baj géwél bi ñëw tëgg, Baye Cheikh. Xam nga tey nag moom dama ressourcé wu quoi.
Il faut que xale yi am jom.
Waaw, tey moom.
Parce que lii day tax xale yi am jom puissance.
Ah.
Il faut nga consulter après la bande.
Tey Baye Cheikh. Tey cassette bi dafa dellu gannaaw. Parce que ki ma jàkkaarloo nii, ñi ma jàkkaarlool, rawatina ajaratu Aminata Gueye. Tey daf ma fàttali nag yu bari.
Wallaahi.
Bi nekkee tout tànk. Alaaji Weesang bari doole lool.
Macha
Bu ma saan sol sous-vêtement takk ndomb yi. Jël li mu wax sànq ne Aminata Gueye om bi la daan samp. Góor gi noonu la daan def. Om bi lay samp. Wallaay. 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 Tan génn tan waaw waaw. Tawra tawra déggal.
Ndeysaan.
Dégg nga lool.
Dëgg la.
Li ma bëggoon a tëgg moom la tëgg moom. Parce que xam na ko.
Tàggu mbaar.
Mais non, moom dafa tuus.
Dafa tuus, Waaw.
juróom-ñaari galañ. Parce que xale bu jigéen bu wàcc na lan la ñuy wax.
Waaw, wàcc na, waaw, wàcc na.
Ku ci am ndaw fajar gi juróom-ñaari galañ la.
Wàcc nga dañ lay juróom-ñaari galañal.
Juróom-ñaari
Li gar mi wax ne mi ngi ci kër.
Nga ne woon kooku juróom-ñaari galañ laa la tëggal.
Laa la tëggal.
Moom ngay sagalee nit. Moom ngay tatagalee nit.
Waaw.
Juróom-ñaari galañ laa la tëggal.
Laa la tëggal. Parce que dina ne wuran tan di nga dóor juróom-ñaari galañ.
Xale yi war nañu xale yi war nañu fexe ba ñu leen tëggal juróom-ñaari galañ.
ñu daal di tuus. Te tuusum fajar moomu quartier bi.
Waaw.
Doo dégg kenn ku naqarlu.
Déedéet.
Wala nga ciipatu wala nga kaas.
Ñëppay bég jóg.
Ñëppay bég, papa yi, parents yi.
Dañuy toog.
Papa yi dañuy jóg, yaay yi jóg. Nga gis ñuy nit ñi di sëpp.
Di seetaan.
Sa doom sëpp. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen bu sëpp. Yaayam gestu xool ko.
Ak beaucoup de fierté.
Ah way, yaayam gestu xool ko, wax ak moom ci bët.
Repère.
Dëgg la de.
Ne ko tuusu fajar bi.
Fàttaliku ko.
Waaw, non, bëgg naa ñu tuusal la ko.
Allah. Bàyyil xel lii.
Wala mu yee ay doomam, jóg leen. Doomu diw.
Dégg nga li ñu tuusal Caane Fay.
Dégg nga ñu koy tuusal.
Dégg nga li ñu tuusal Caane Fay.
Jóg leen, waaw.
Bëgg naa nga fexe ba lii ñu ko tuusal nañ la ko tuusal. Dëgg la.
Jooja doom teral na ndeyam.
Waaw.
Dëgg la de. Doom day tontul ndeyam.
Jooja doom teral na
Waaw, doom day tontul ndeyam.
Doom day tontul ndeyam.
Yaa ngi dégg. Et bu ñu tuusee, mi ngi mel ni te man ci film laa nekk.
Ndeysaan.
Parce que fi mu nekk maa ngi gis film bi.
Gis naa li ngay
Dañ daan ñëw ñu defaral ñu ndékki.
Wallaay wallaay.
Ñu jiitu. Loo tax ñu doon wax naan géwal gëm na Yàlla trop wóolu ko. Da ngay tëgg vendredi, samedi, lekk ko. Mu jeex. Joxe ci dépense. Dencoo nga ni déedéet. Dinañ ma yee tuusum fajar.
Wallaay wallaay mbay.
Et tuusum fajar noo def taxi gaare wala oto gaare ñu ne këk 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 këk, dañ bëgg ngeen tuusal ñu laabaan.
Sëlmu rek dem.
Ñu jóg.
Wax na dëgg.
Bu ñu tuusee, doxal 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 Ba mu sax.
ba midi.
Laabaankat yi yegg si nag, ay vedette la ñu waa, ay vedette la ñu woon ah. Ñoom ñuy doog a ñëw. Ah way, nga gis nag sa yaay ubbi armoire am.
Ndeysaan.
Wallahi.
Génn sëru dëkk yi. Génn ay grand mbubbam.
Di sànni.
Di sànni. Sa papa kontaan. Parce que dafa mel ni examen. Noonu la mel. Gis nga ni sa doom di amee baccalauréat.
Oui.
Bac de passage ma ci félicité seen doom, suma doom ki ne Baba Faye, ma fille génn d'office.
Macha Allah.
Mook ay xaritam Sophie Diop mu Mbagnick Diop, Maam Jaara ak Aysatu. Yaa ngi dégg, ñaanal leen mu jig leen. Bàyyi noonu la meloon. Moo tax ñu naan caq ba sa maam soloon, su mi jox sa ndey moom lan la solal.
Nan ngeen koy waxee? Ana caq ba?
Dana caq ba sa maam soloon, su mi jox sa ndey moom la nu la solal. Caq ba, ana caq ba waay.
Ana caq ba waay.
Ni caq ba, ana caq ba waay. Xoolal laabaani fajar ni mu neexee. Ab jàng rek man koo waat.
Cey loolu.
Te dañ kumpa rek ko yóbbee ak bëggub dërëm. Xoolal billaay, ñetti jàpp sab loxo. Xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko. Sa yaay jàpp sab loxo jox la sa baay, bàyyi la juróon baay tey ci sab loxo yóbbu la ca jàkka ji, yiw la fa maye, dellu jàppaat sab loxo indi la ci kër gi, delloo la sa yaay. Sa yaay jàpp ci sab loxo jébbal la sa bàjjan, bàjjanay baay mbay géey, bàjjan futti la ba nga set, sang la ba nga set, wodd la sër bu weex tal, tëral la ci ndësan. Mbay nga jooy mu jooy, nga jooy mu jooy, nga jooy mu jooy. Sa bàjjan di jooy, sama doom ji musu koo gis, musu koo xam, mu nuyu ko biig. Sa yaaya ngay jooy naa sama doom ji bisum bi tey yàlla na rafet. Nga naan yaay noppil te bul jooy, lu la naqari woon tey ma faj ko ci kër baay, tey ma tontu say noon, rusloo samay bañ. Ànd ak sa jëkkër mu jam la ñetti yoon, jëm la ci juddu, jam la ci siddit, jam la ci deret. Nga tontu ko ñetti yoon, tontu ko ci siddit, tontu ko ci juddu, tontu ko ci deret. Mbay gay bette bi góor ñee xewal, xale bu ci ñàkkuk raw. Yow looy wax sa yaay ci bette bii góor ñee xewal? Maam booy, maam booy, maam booy, maam booy, maam booy, looy wax say?
La nga defoon na ca gën yàlla noppi na bu sax na toog ànd ak i dagam di ñaaj nii leen ko niwaalo gay naa ko dara du ko dindi nday gay doomi su sar sarar maa ko laabaan. Bokk yaayam ndaata, bokk yaayam kinne Mariane la ñuy woye seen yaay. May mën a faal kaakala yaayam tudd ñu dégg ko Basiir Gumbala mant bàkkan Dumbe Jóob xayaar borom malin gën yaay Safi yaay ci ko yaayi Mohammed maa ko laabaan ma tar mbay ko tëgg. Xoolal laabaani xumbali dëndu yomb na waaye piir baa jafe, ñettu mbedd ñettu yéyee di ca toog di leen na xëb junni. Ah, yoroo cigarette, yoroo njëgu almet, amoo posu lii fenn foo jëleb junni, xanaa mu obligé la rek ba defar la, négligé la rek ba bala mba jeey ku ci jurati doom si ngomal mastic pétrole.
Ah bon?
Raw dafa jafe.
Eh waay.
Xoolal.
Eh waay.
Man daal tibb naa sama xewere naa aj ca kaw. Sama doom ji ni ma ajil bi sama ko gënal. Yaay bëggatuma lam, bëggatuma jaaro. Xam nga lu ma bëgg yaay booy, xanaa teral la ci kër gi nga wàccoon ba dégg fi njaag. Juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, sëy ni nga sëy. Caq ba sa maam saloon su mi jox sa ndey moom lan la solal. Caq ba waaye ana caq ba. Xoolal xale bu jigéen wura tàyyi nag daa xaar ba wura tekki ñëw takku junni. Xale bu ci yàkkamtiwul sa yaay jaay la ba nga jaral. Ku ci yàkkamti nag xale yu góor yi ëmbal la ëmb bu rëy a rëy a rëy, kooko jiiñ mu bañ. Xoolal Xale bu jigéen day réglé soxar ci boppam. Te déggal na xale bu jigéen day réglé te yërëm ndayam. Waay yow bàyyi leen ma waay ndaw lay réglé ñu nga ma naan loo gëj a gis. Raw raw loo gëj a gis.
Raw.
Lu ma gëj a gis raw. Laaj ma lu ma gëj a gis. Raw. Na ma tama ji laaj waay, na ma tama ji laaj waay. Lu ma gëj a gis. Ndaw laa gëj a gis. Xale bu fees dell bu teral ndeyam laa gëj a gis. Mbay gay fay xale bu xees pecc mbaa mu ñuul ba leer sangu yaramam sela ni ba mu teg toccami tànkam ba mu leer nga sol sa pantalon sa papa xamul fa nga jëm billaay kon mu tere la sa yaay xamul fa nga jëm billaay kon mu tere la. Xale ba di seeti séeréem yegg ni koŋ-koŋ waaja ni ubbet ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle fille la belle miss ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle miss la belle nez ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle nez la belle sein ni ko qu'est-ce qu'il y a la belle sein belle maîtrise mu ni ko rin man sama yaay rek ma yónni woon xoolal ma ne naa fi jaar mu yéen billaay ba gis la soog a dem nga ñàkk warugar ñàkk wattaay bu junni ya dikkee ni la wiif ngay tàqamtiku nga jël sa musooru nday nag kaala ko ci sa bopp muutul ne pujum néeg ngay wër néegoo néeg nga ni fa yundu taaxoo taax nga ni fa taa ni saab si lib desu fi et c'est bon brigadier sana ba biit xale bu ci yàq sa toxose ngalam doo am bii njaaba njale ta sax na billaay góor ñi dofunu.
Waaw waaw.
Loolu lan daan wax.
Ah.
Ku ci jurati doom nga singom ko mastic ko pétrole ko raw dafa jafe. Waaye ku ci jurati doom singomal mastic pétrole raw dafa jafe. Waaye becc bi góor ñi xew, montar yi góor ñi xew, jaaro or yi góor ñi joxe di ko becc ci gone gu tuuti ku ci ñàkku ndaw xam ni gaa ñi jaru ko nari farit na sa yat si dal ku ci ragal ñëw doole daw narit na Modou Mbaye. Xam nga lu ma wax? Xam nga lu ma wax? Xam nga lu ma wax? Raw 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 tuuti la, raw tuuti la. Soo ca bëggee dund di dundal sa ndey dara du ca des. Soo ca bëggee jënd montar mu dem dara du ca des. Soo ca bañee ko la ŋàññi day dem dara du tuusum fajar gone gu ko xañ sa yaay rey nga.
Mu ngoog, mu ngoog. Donc ñoom ay régulateur social lañu. Mass, lan moo tax ñu war a delloo siwaat yii mag ñi daan defee muy lu am valeur jógewu fi à 100 %, parce que ba léegi am na ñu koy def. Moom la Adja Aminata Gueye wax léegi. Moom la Adja Ndeye Assa Fall wax. Adja Daba Boy sax maa ngi ñëw ci moom léegi. Dégg naa sax am na woy bu ci Viviane def. Dinañ ko tegal téléspectateurs yi. Loolu itam méngoo na ak jamono, mais terewul fii valeur yi fi mag ñi bàyyi woon ba tey mu jógu fi.
Waaw Baye Cheikh, valeur yi jógu fi. Li tax jógu fi mooy bu ñu dee déglu comme ni mu ko waxee nii mag ñii, xale yi di leen déglu dinañ gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Ndax toujours dama koy wax rek, jomb jomb la.
Waaw, yaay da ngay wutal sa bopp woy wu rafet.
Waaw, jomb jomb, ndax olof dafa ne buñ lay tànn la rus ak jomb na nga jël jomb téye.
Lu tax?
Ndax rus mooy Baye Cheikh laa rus. Bu fi nee ma def lu baax, waaye jomb jomb foo mën a ne ci àdduna jomb nga def lu ñaaw. Kenn du ko dégg. Jomb jomb jooju nag mooy dal ci nit ñooñu nga xam ne ni ko Mbaye Dieye waxe, suñ tëggee galañu fajar yi ñi laabaan laabaan, kenn du ni tapage nocturne, kenn du ni ñeen a ngi ñuy sonal. Maanaam dañuy bëgg yeegone yi ñu déglu loolu pour lan ba ëllëgee si biir ñu mën a gën a takk seen sër ba ëllëg ñu mën leen a may loolu. Ndax dañ koy wax chaque jour ni iPhone 11 yi ñuy maye ak 4x4 yi ak villa yi, loolu moo koy maye nga am xam valeur. Ndax jigéen valeur am len dong la mooy boppam. Boo ko joxee amatul valeur. Waaye boo ko téyee Ba gis ku jot ku mat a jot, maanaam ku ko mat a jox ñëw jox ci yow li nga xam si la mooy dërëm ni leen naan ñeent ak tranché. Macha Allah, ñu def la ko ci sa kanam yi wayjur. Comme ni ko aji nday jaabi waxee. Demoo hôtel, demoo fenn, da ngaa toog ci sa pencum ndey wax ko, ndax dafa am xel la bu def loolu ca Louga. Ndey jaabi keroog ñëw na ci xew moom muy Mami Diop, doomu ajar fàttallu. Waa jëkkëram da ko ni kaay ci Covid bi kenn mënut a dem, mu ne ko dama lay yóbbu Ndakaaru, mu ne ko déedéet, naa xaar rek boo tey ubbi, ndax fii sama ndey tëraloon samay mag, foofu laa bëgg a jaar. Mu jaar foofee, macha Allah, waaye la mu bëggoon am na ko, macha Allah, jaar fa mu war a jaar. Te loolu li muy indi suba mooy gone ya fa gone yi moroomam nekkoon ci classe googu, ndax da ngay nekk xale di dugg ci fu ne, di dem ak a dikk, yor sa saak, di dem école ak ñëw, am say xarit.
On ne sait jamais.
Di dem géej, di dem fu ne.
On ne sait jamais.
Am si mu ngi noonu.
Lu ne xaj na ci.
Lu ne xam lu ne xaj na ci.
Yàkkamti.
Mi ngi noonu, yàkkamti yàqule, comme ni nga ko waxee, dañ kumpa bi di seet ba xam lu mu doon. Wala waa di vérifier. Waaw, xam nga. Wala ñu naan li ko bàyyi kii nekk TFM kee di ko waxee naan Ci bunt bi laa yem rek.
teel baaxul.
Mi ngi noonu.
Dëgg la de.
Xam nga nekk foofu nag.
Mais xale yi mbaa yéen a ngi déglu.
Boo takkee nag xam li nga war a doon, lan la doon, xam ne valeur bi kese moom rek la.
Bu leen vérifier dara.
Nga téye ko, bul vérifier.
Bu leen vérifier.
Bul xool, Bul testé,
Déedéet.
xool, bu leen Dama booy, dama booy, ci loolu laa lay dugalee ci débat bi.
def dara.
Bugguñu xale yi vérifier.
Déedéet.
Xëy na am na xale yu ci gëm laabaan, am na ñu gëmul laabaan. Dafa màgget, màggetul. Dafa xewi, xewiwul. Bu leen vérifier dara.
Non, lune de miel bi moom moo kii rek.
Waaw, bu ñu vérifier.
Dem dem lune de miel.
Waaw kay.
Xale
bu ñu vérifier.
Man Pape Cheikh, Man am na xale yu góor yoo xam ne bi ma jëkkee def ndaw bi ci benn programme, ma génn, xale yi naa ma meen jaabi doo dara, ñun bëggoon na la waaye bëggatul la, yàqal nga ñu suñu Ma ne ko waa lu tax ñu ñaa waaye meen jaabi nga def ay waaye ay laabaan yu xew yooyu kañ nga ko waxati.
Vérifier baaxul. Lu tax?
Xam nga léegi kon xale yi xewil nañ ko.
Dëgg la de.
Waaye nag danga koo war a bàyyi nag mu xew, ndax bi xale bi daan tëdd lu bari da ci daan juddoo.
Dëgg la de.
Ndax li ciy juddoo mooy xale bi dina teral ndeyam, ndeyam teral nu, waa koñ bi teral nu, kuy ñibbi yóbbu ëmb, kuy dem seen kuy ku jóge ci laabaan ji booy dem yóbbu ëmb bu rëy rëy rëy.
Waaw, dëgg la.
Te xam nga li tax laabaan am doole ci biir sëy, sa jëkkër ci biir néeg ni bërët ni la sër ni la doomeeraam, nga ni ko duut baaraam ni ko ci lan.
Loolu du kii saaga wala?
Déedéet, du saaga. Xam nga wax la boo xam ni rek jaar fu ñaaw ni ko loolu nga.
Attaque la.
Attaque la, nga ni bërit jug taxaw tiim ko ni ko ci ban côté, ci juddu bi wala ci sama digganteeg yow, lan moo ma ko def? Nga ni tekk ni ko baal ma.
Ndeysaan.
Te li tax mu laabaan baax, jébbale sa doom mu am ndaw baax, est-ce que xam nga ni sër bi nga tëddee, bu ñu fóotee darab bi sa yaay lal ko di ci tëdd, sër bi sa yaay dala koy dencal, boo amee taaw moom lañ lay jox nga boote ko ko. Certificat la ci sëy, fondement la ci.
Dëgg la de.
Te loo lebal nag sa yaay, sa doom fay la ko. Nit nag dina lebal yaayam sax, yàlla du ko fay, parce que yàlla lu mu ci mënti doon rek destin la moo koy def. Mais damay wax ni man ni ñu ko daan biralee, biral ko ba mu bir, moo ma gënal yàllu bi.
Waaw, parce que am na ñu muy sàmm. Ajotaw booy xale yi dañu la jox bopp, muy xale yi bëgg a sëy ak ñiy doog a dugg ci sëy ak dañuy seetlu lan nga xalaat ci laabaan bi ñuy waxtaanee.
Waaw baay, soo ma dugalee ci laabaan dinaa ci sawar lool. Ndax nag day lu ma neex. Su ma ko mësaan dégg njiiñum fajar damay daw jóg. Su ma sëlmoo rek dem naa taxawi. Mën nañ fa nekk heure bi ba guddi te duñu dem, ndax tellement que dafay neex. Kenn ku nekk li muy taasu ak yaay ja la muy maye, teraanga yay génn mu neex torop. Waaye nag réew mi ñu toll, lu fi tas góor ñee ko tas. Xale yi war a tunu laabaan, xale yi war a tunu ndaw, teralal tunu géwal yi, teralal tunu seeni ndey, teralal kenn. Xam nga xale yi nan lañ ko jàppoo?
Ndax da ngay am nag sa copain, bëgg ko lool, mu xëy bala. Lan la la bàyyee? Mu ne damaa laaj sama bopp, ma bañ. Nee na du ma tudd, du ma taas nga daje ku.